Aïssata laa ko sekkal, sekkuma ko génn. Aïssata sama xarit la.
Vraiment. Bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur, xaw ma di bëgguma di ay bandi ngeen de.
Waaw, man maa ni ndam.
Wuyaa. Nee na xaaral ma daw. Gën leen ci war seen morom ñu dañuy fen, ñoom ñooy cagay perte yi, dëgg la.
Ah, moom day sosal modératrice yi, man maa ci topp nag, man mii maa ci topp, dina ma sosal. Man am naa Mimi dina ma sosal, waaye man su ma sosalee rek ma sosal.
Kooku moom waroo ànd ak moom.
Man ku ma sosal ma sosal, sama xarit la rek.
Du meer de, du meer.
Dama koo bëgg, waaye bu ma sosal.
Ànd ak toog bul ànd
Yow yaa xam caga bi, yow mi joxe sa dara ba
Yow damay ñu sa yow. Yaa ngi may dégg, yow sa far baa ngi noonu tëddee la ba sa ndox dafa jeex. Sa far baa ngi noonu tëddee la ba sa ndoxu lëf li jeex.
Daw naa dégg.
Mimi de bu la sosalee dee rek ngay bëgg.
Nga ñëw fi di am looy wax. May ma nga dem sa far.
Jikkoy caga la yor.
Waaw.
Aw boo yoree jikkoy caga, maa ngi mooma yam ay caga la.
Bàyyi leen nag, di sama rakk la.
Caga bu la sosalee de dee rek ngay bëgg.
Amuñu 17 ans, am na ko waxee uli amul sax 17 ans, yow xale la.
Ah, yow kooku ñooñu, yow ñii ay xale lañ, ñii samay doom lañ, ndeysaan, samay xale lañ.
Xale dañ may waxal.
Oh.
Xoolal fi ñu taxaw bëgg a xeex ak yow nag.
Ah, bul xeex ak man nag, yow tamit.
Mimi boobu boo kuy dem foofu moom na xaar lu ne man à tout moment maa ngi xaar sama lumière. Man mii maa ngi xaar sama lumière, man à tout moment maa ngi
Waaw, garaaw, man dama faale yooyu. Waa naa coupé, waa sama dëkk dafa kere, dëgg la. Ah, li ma wax neex na ma. Waa d'accord.
Waaw.
Mimi nga ne lan comme tàndarma.
Mimi lu mu dugg mun na cee génn.
Coppite bi di tàndarma, coppite bi di mel ni tàndarma.
Mimi yow lii lan la? Ah.
Wuy yaay, ñu ngi may fekk ci douche bi nag di ma agressé. Ñu ngi may fekk ci douche bi nag ne ma toog.
Nañ la bàyyi nag Aïssata, nañ la bàyyi nag, nañ la bax. Waaw. Ah, man ka dama leen a dégg ñuy wax naan Nabou la yeeg lii yeg di kii di daan Nabou la bu rayu la di ngeen am gàcce. Génn leen si li ngeen nekk, Nabou rey, Nabou kat reykat la, bu leen ko setal, bu leen ko setal.
Loxo ma ngi si biir de, xaw ma moo rey, xaw ma rey.
Takk na ca rip rip, maa la ko wax. Waaw, ba tubaarikàlla, macha Allah. Ñëwal yow, Afia, Afia Gueye.
Mimi Sall.
Afia Gueye.
Waaw Mimi, waaw Mimi, fan nga nekkoon? Mimi, yaa ngi yëngal gem bi, barke Serigne Touba Mbacké, man yow laa gëm.
Ah, damaa xam ne kat wax ni ah Nabou lay rey, ñu ne Nabou reyu te mënuñu cee teg.
Non, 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 man moom moo dëgg Yàlla dama laa bëgg moom, man yow rek laay topp, barke yow.
Ah, Yàlla baax na.
Non, yow kay xoolal, yow amal jàmm rek, yow wéeral rek, amal jàmm.
Mais Mimi, Rasta wax na ay bal de.
Amal jàmm rek, xoolal na raa yi jub.
Waxul ay bal nag Rasta.
na raa yi jub xoj.
Mais yaa Rasta yéen a gën a xolli seen data ndey.
Na raa yi jub rek.
Ta data nday saa yeewoo.
Yéen a xolli seen
doomu caga bu toj sa cott nday bi kattal sa lëfal nday neel tereet, neel teet doomu caga bi.
yéen a katt seen ndey Yéen a
neel teet sa ba jaw nday. Làmmañ du lekk moromam te ñorul, kattal sa lëfal nday, frein na ngay mel ni oto bu kattul lëfal nday am frein. Tojol sa cott nday ngay mel ni oto, kattal lëfal nday nga mel ni oto manuel. Tojol sa cott nday, frein na ngay mel ni oto manuel.
Man de dama bàyyi saaga moo tax tontu ma ko sax.
Xaral sa job bu ne ni dereet doomu sarab nday bi sa diggu lëfal nday saa yooyu yow sa caako nday.
Dama bàyyi saaga dafa am sens Dafa fekk tuub na.
Doomu cott ndayam bi yaa gën a xolli sa dijjaw nday yow.
Daf maa fekk ma tuub.
Yaa ngi tareet lam sa coppretu nday sa diggu lëfal nday saa yooyu yow traiteur bi ñoo ko sa paxu bu nu nday.
Bàjjen.
Doomu caga bu toj sa cott nday bu tekkul diggu lëfal ndayam bi nga xar sa job bu nday ni tareet ni oto manuel sa tuunu nday.
Kii kan la?
Dugal naa première ak deuxième ak troisième ci sa cott nday. Allez en avant, na dem, amul arrêt. Tas sa nday fële, doomu caga bi yow sa cott nday. Man ku ma fekk may ku ma yeb dangaa fekk may nelaw. Moo yow sa tuunu nday dammal sa nday ca xaj doomu cott ndayam bi.
Te man maanaam man lu ma gën a met ñoom ndey yi rek lañuy saaga ndey yi rek ndey yi rek kuy saaga ndey yi rek lañuy saaga ay waaye ndey yi sonn nañ.
Am na ñoo xamante ne coppite dijj ndeyam lañ yor coppite mel ni ay doomu nday tàndarma koor. Yenn saa yi nga dem tiim nday benn tàndarma gis tàndarma bi dijj ndayam Am na meer yu ñàpp ndayam làmboo coppite yu tàmbay ndey yu kattee ndayam mel noonu coppite yu dijj ndayam nit ay tàndarma sarab ndayam Coppite yu mel ni kooy xale laa wax coppite yu damm ndayam.
Balaa maa dee béti bu jógee fee naan sa lëppale ndey sa lëppale ndey béti moom lëppale ndey moom bétee ko moom. ndey Kee naan
Waaw, man de maa ngi weli lekk samay ganaar, maa ngi dégg kii di tudd rasta. Ah, man ku ma ci tudd rek damay kirij sa bunu ndey léegi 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 léegi, kirij bi laay indi, kirij sa bunu ndey laay def. Yaa ngi comprendre? Indi samay kele 17, kele 24, indi samay ñoom écurou yi ma dencoon depuis daaw yëpp laay génnee ndeyam, damay segmente sa lëfal ndey. Dégg nga ma?
Kirij kay.
Changé nday say carburateur, say radiateur lëfan nday, lépp laay changé. Dépiécé ko benn par benn. Changé say carburateur nday, sa radiateur nday, lépp laay changé. Demoon. Changé nday soupape bi ak lami segment yi yëpp, frigo, frein yi, lépp laay changé. Damay dëgg sa nday. Boo duggee sama damay toj sa cottu ndey. Reykatu nit yi bon yi, doomu xaraam yi ngeen doon. Dem mu xaraam vampire yi katt seen lëfan ndey. Damay katt seen ndey. Doomera. Amu continuer sama reer, dama doon mos rek.
Wuyaay, lii Yàlla bu mu jeex, barke alxuraanu karim, lii comme guerre. Bismillah, ñëw leen. Zës. Nikal, xawma nikal, nikal mee ca kaw, borom wey.
Man bana.
Nikal, borom wey.
Saaga banaa ko.
Man sama laaj amul yéeg di noppi de. Dama la ndeyam ci suuf. Zës.
Asalaamaaleykum.
Dama doon ñam rek.
Mimi, maa ngi ziar.
Barkeelu la woon de. Xam nga yéen da ngeen komp.
Allo Mimi.
Ay saaga moom.
Mimi, Yàlla nga gudd fan waay. Stress bi ngay génne ci man de xamoo ko sax.
Ndeysaan.
Billaahi, Yàlla nga gudd fan.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Mimi, yow dama lay laaj benn affaire. Mimi, yow Mimi, da nga am jëkkër de, ah?
Xaw ma jëkkër de.
Doo ñëw ma takk la, Mimi.
Am nga xaalis, looy liggéey?
Mimi, nopp naa la te musuma laa gis.
Yow looy liggéey? Looy liggéey?
Ah?
Looy liggéey?
Man sama entreprise bopp laa yor.
Entreprise. Aha. Entreprise lu mu doon yow, nu mu mel?
Non, mais entreprise moom mënu ma ko wax fii. Jël ma privé.
Ah, yow kon yow chef d'entreprise nga.
Chef d'entreprise laa kay.
Fan ci ban dëkk yow, ci ban réew?
Belgique.
Belgique.
Waaw.
Musoo am jabar?
Non, am naa jabar mais ñaareel laa bëgg a def.
Mu sal ndayam ci suuf yi ak sa entreprise. Damal ndayam ci biti. Doomu data ndayam bi. Yow ak sa entreprise ñoo ko ci sa tuun. Yaa toj sa cottu nday. Nga yor sa entreprise. Damm sa nday. Leer na ma ne entreprise kolul daal nga yor. Entreprise ñooñ di kole daal. Tubaab bu daal ba dox ba dàllam ŋaang nga kole ndayam delloo ko. Tubaab ba dox ba dàllam ŋaang ndayam. Borom chemise yu pënd yi. Borom dàll yu jeexi. Yaay monté waat nday talon dàll yi. Ubbi nday kol ñoox ci mel ni kuy bër nday mburu. Ñoox ko ci dàll yi delloo leen. Nga toj sa cot ne di dul naan man entreprise laa yor quoi. Dama yor entreprise, chef d'entreprise, chef de kole dàll. Grand chef de kole katu dàll nga. Grand chef d'entreprise de kole katu dàll ba ca Belgique.
Man xam naa Mimi ñaareel lay bañ di, loolu lay bañ, moo tax dem dama ko teel a woon sama bopp. Bu mu nekkee boo di ma doxaan di jéem ji affaire nante daf maa nopp di man rek maa ko tere nelaw, muy lu muy puññ puññ nii yëpp xel bi si man la nekk. Wala gisoo leen lool? Man gis naa lu muy bërt bërt di mbuy mbuy nii yëpp xel bi si man la nekk. Daf maa bëgg ba gëmewu ma. Loolay problème bi. Moo tax ma teel ko signalé ni man sama jabar mu ngi si suuf di tegu. Xam nga doo ko ne dama lay def ñaareel ak yooyu, danga koy wax rek mu xam ne comme mook buy ñëw rek si deuxième place bi lay nekk. Bu fekkee bëgg na, amul problème. Man moom jigéen du ma la toroxal, ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma yërëm ma yërëm la. Te man nag dama am yéene si jigéen, dama am yërmande si jigéen. Jigéen lu ma am dama koy bokk ak yow te du ma tàngal sa xol. Loolu dafa neex. Ah, lu ma am jox la. Ah, du ma tàngal sa xol. Chaque semaine dinaa la masser trois fois minimum par semaine. Dinaa la defal massage yi neex, ay massage plus ak yépp laa lay defal. Waaw, jënd la say chemise de nuit yi doy. Chaque guddi bi ngay sol lu bokk ak bi nga soloon bi. Macha Allah, jigéen bu set nag laa bëgg, jigéen bu silwise, ma jënd lal, lal bu yaatu, bu rafet, bu silwise, defal la sa kër ba mu baax. Xam nga boo bëggee saa mu wutal la garde corps, xam ne kenn du la déranger, mu wutal la sa oto boo xam foo bëgg a dem da lay yóbbu. Yaa ngi comprendre? Hey, man aljanna bi laay dund de. Man wee jigéen yi toj seen cottu ndey nga xamante ne seen nanaay bu jee ci paxu duus bi lañ koy def, bëgguma boobu jigéen, bëgguma ko. Jigéen bu ñaf ndeyam rek foo ko fekk doomu saram ndeyam ay gerefaas lay teg, du létt, du raxas boppam, kooku bëgguma kooku, doomu cottu lëfa ndeyam boobu bëgguma ko. Jigéen boo xamante ne bu puubee du laab, ay musuwaar lay fompe tuunam gi, yal nañ Yàlla musal ci kooku, bëgguma. Jigéen bu salte boo xam ne sa bopp day def ay teeñ, kooku bëgguma, yal na ma Yàlla musal ci jigéen boobu. Jigéen bu toj cottu ndeyam di kattante gauche droite, am jëkkër am far, bëgguma, na nga ñàpp ndeyam dem yoonam. Jigéen boo xamante ne mënul sangu set, xamul nu ñuy julle, julliwul, jaamul Yàlla, bëgguma. Dégg ngeen, dama bëgg jigéen buy julli, jigéen buy jaamu Yàlla, jigéen bu yiw, jigéen bu silwise, jigéen surtout nag ku mun ndey togg. Man gérer ma yombul de. Man damay taamu ndeyam. Waaw kay, damay taamu.
Waaw, man du n'importe jigéen laa mën a àndal de. N'importe jigéen mënuma ànd ak ñoom. Am na jigéen yi doxaan seen ndey yoo xamante ne guddi gi danga leen soxla, ñi lay laaj ay dépense.
Allo, salaamaaleykum.
Wala ñi lay laaj xaalisu natt bi. Bon, waaw, ziar naa la Zos.
Waaw Rasta, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar si loo ne.
Yaa ngi si jàmm, sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, sànq ba léegi maa ngi dégg sa live bi. Yow nga ne jigéen bu lan nga bëgg? Jigéen bu julli teg yi kenn xamul.
Jigéen bu jullite, jigéen bu yiw, bu set, ku mën a toog.
Moom nga bëgg. Yow yaa ngi bëgg loolu yëpp te yow yaa ngi fii nekk si yaa ngi fii nekk si TikTok bi di saaga matin, midi, soir.
Mais jigéen yow dañuy buub ba pare di pompe mouchoir.
Est-ce que yow mérité nga jigéen boobu? Ah, Ma ne la yow yaa ngi nekk fii si TikTok bi di saaga sànq ba léegi.
Dégguma li nga wax de. Jaaraatal li nga jaaroon léegi.
Est-ce que yow mérité nga jigéen buy julli ak buy wor ak buy jaamu Yàlla?
Waaw, yow Dama laa saaga man, yow dama laa saaga.
Non, mais yaa ngi saaga sa waay, mais xam nga nit ki tamit boo bëggee lu baax tamit da ngay bëggal sa bopp baax.
Waa kan laa saaga? Dama lay laaj.
Parce que xam nga ñun xam nga ñun yow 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 ñun dañ lay déglu sa live dafa intéressant, mais xam nga boo ci bàyyeen saaga yi rek xam nga parce que ñëpp lay déglu quoi.
Waxtaan doo ko yàkkam, dañ koy tempo tempo. Ama aaral rek. Su ma nee ma wàccee la léegi. Dama lay wax su ma nee mën naa la wàccee léegi. Mais maa ngi wax ak yow si njëkk, danga may déglu tam ma wax, nga wax, nga jël sa temps. Xam nga saaga yàkkamtee xeex la tempo tempo.
Waaw, baax na, maa ngi lay déglu.
Ma ne yow dama laa saaga.
Saagoo ma.
Damaa saaga sa mbokk.
Saagoo kenn sama mbokk yi.
Waaw, léegi nag man kan laa saaga? Kan nga dégg ma saaga?
Non, déggoo ma la man parce que yow.
Déedéet, bul wax non, bul dër. Déedéet.
Waaw, léegi bàyyi ma tontu la léegi.
Déedéet, dama lay laaj kan laa saaga.
Boo ma posé question danga may bàyyi ma tontu.
Waaw, bul wax non, waxal.
Waaw, ma ne comme que yow da nga ne da nga bëgg jigéen bu julite, buy woor, buy def dara, xam nga te yaa ngi fi si TikTok bi matin, midi, soir da nga nekk fi di saaga. Est-ce que yow mérité nga jigéen bu mel noonu?
Waaw, Léegi na xaaral, donte na man saagakat laa, dama vulgaire, mais ñaan naa Yàlla sax am jabar ji baax koo xamante dina ma mën a soppi.
Ok Bernard, à demain. Ok, ça marche, ça marche. Ok, vas-y, ça marche.
Dégg nga wala déggoom?
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax, maa ngi jégalu, dama nekk nii ci.
Donte na man nit ku bon laa. Saagakat la Am damay ñaan Yàlla kay Yàlla may ma jigéen ju baax boo xamante ne man dina ma soppi.
Non, doo nit ku bon ah. Non. Non, parce que yow Waaw, parce que yow boo nekkoon nit ku bon, ñun fii duñ toog fi naan dal lay seetaan, parce que yow sa live dafa am solo, mais boo ci wàññiwoon tuuti saaga bi rek, xam nga dina gën a neex quoi. Parce que man des fois damay toog ak sama jabar sax, mais xam nga damay rusa sax, xam nga di ko xam nga di mettre volume bi quoi, comprendre nga? Parce que ñun dal lay déglu.
Non, du loolu dëkk bi moo toj.
Mais xam nga parce que bul xam ñan ñoo lay déglu quoi.
Man dëkk laay wax li may wax dëgg la.
Ay kilifa ñëpp mën nañ nekk ci live bi, xam nga.
Waaw, man xam naa ay kilifa, xoolal, am na ñoom ñu ngi may woo ci suuf di wax ak man, di ñuy wax ak man ci suuf moo gën a garaaw sax. Kii kilifa amatul Sénégal, lu leer laa. Man ci hôtel yi laa nekkoon. Boo gisee ma vulgaire, ma réew, lu ma gis la, ñoom ñoo yàq ndey sama xol. Ay doomu saram ndeyam kese ba nekk. Yaa ngi comme dañuy nekk ci hôtel yi di kattante matin, midi, soir. gauche droite kattante nañ ci bun.
Waa dëgg la.
Nga gis góor bu ñuy laal ay kilifa de yi ñuy laal ci ay bun.
Allahu akbar.
Di jël ay Nivea diw seen bun yi, jël ay monot di monote ndey seen tànk.
Non, Sénégal moom.
Nga gis jigéen buy kattu góor. Loolu mosoo koo gis.
Non, Sénégal moom dafa yàqu quoi, franchement.
Ah jigéen ah jigéen jàpp jëkkër ak jabar la sax laa la wax ma la ay ñeneen de.
Lii am ci kaw bi yëpp am na Sénégal léegi. Non.
Nga gis góor ki moom nee na bëggul lépp jigéen bi, bunu jigéen bi la bëgg. Góor ci ci bunu jigéen bi lay dugal.
Allahu akbar. Yàlla nañ ci Yàlla Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yaa ngi comprendre? Bu paree moom ku góor ki tamit jigéen ki da koy katt. Jigéen ki day katt ku góor gi, ku góor ki katt jigéen gi ci bun.
Allahu akbar. Non,
Léegi nag ku jigéen ki day jël lubrifiant diw ko ci bunu ku góor ki. Xam nga boo ko diwee ci bun bi day nooy.
Non, ñooñu
Mu jël pooy poosé muy jàmbal jëkkëram.
loolu
Affaire yi toj cottu ndeyam, dëkk baa ngi katt ndeyam. Dëkk bi yàqu na.
Non, ñooñu moom dañoo alko quoi. Franchement li am fii ci dëkk bi rek moo am Sénégal.
Waaw, su rasta waxee ñu ne rasta daa réew, daa vulgaire, te lii moo am.
Sénégal léegi c'est pire ah.
Nañu waxante dëgg, kenn bëggul lii moo am.
Non, comprendre naa. Non, léegi moom maa ngi soo comprendre moom. Non, comprendre naa, comprendre naa la moo tax tey sa yaram tàng quoi.
Ah, nga gis doomu saram yoo xam ay jigéen yoo xam ne jigéen ñi seen ñeexu date yi, ñeexu tuun yi la ñuy jël, ñeexu bun yi yépp leen jël jàmb ko ci ay galaas ak ay soow, jox ko seen jëkkër yi ñu naan. Ay sëriñ ñoo leen ko digal. Ay sëriñ ñoo leen koy digal.
Allahu akbar.
Wala nga dem ñu ne la na nga indi say, na nga wat sa karaw cokk nga indi.
Non, Mais moo tax Sénégal doom confiance ci kenn.
Ah, wala nga dem sëriñ bi laaj la ay wee. Ah, wala nga dox Sénégal xaaju guddi, gis nga man maay doxkatu guddi, damay gis façon nit bu ne, gis naa façon tuun gu ne, gis naa ko ci mbedd yi.
Mais
Intersection yi da ngay gis ñu mel ni ndey ay mbër, ñu ku nekk a ngi sang, ku nekk yaa ngi say cumukaay, ay waay lan la? Ay fu ñu jëm?
Non, Sénégal dafa Sénégal dafa doy waar, dafa doy waar, yàqu na trop billahi.
Ah, gëmatuñ Yàlla, gëmatuñ yeneen bi sëriñ dong.
Suñu dëkk bi moom yàqu na ko. Moo tax dina yàgg dëgër parce que dëkk bee yàqu.
Waaw, sëriñ lañu gëm.
Am na si ay mbaamu xaraam yoom dañuy bay ndey seen tool, liggéey ndey bu bëgg a dee, liggéey ba seen gat yi siit.
Moo tax Sénégal gën a yàgg dëgg.
Xam nga, buñ paree góobee seen tool yi ñamay 1 million wala 1 million 500, jël ndey lépp jox ko seen sëriñ, duñ ci lekk dërëm. Doomu saram ndey ba pare nekk ndey ci dëkk di wër di lebi 5000 ak 10 000.
Xoolal ma loolu.
Doomu saram ndey kooku fan lay tekkee?
Non, man ñooñu rek laa mënul comprendre.
Yow sëriñ, waaw, sëriñ bi ngay yóbbul këram climatiseur, sëriñ baa ngi yor plus de ñeenti jeeg, ñetti jeeg ay diriyanke, otom climatiseur, këram climatiseur, sëñ bi sonn, ah, milliard yaa ngi tegloo ci kawam, ah.
Oui. Yor ay 4x4 yu baax. Ba pare yor passeport diplomatique.
Yow doomu saram ndeyam nga yenn nday si naaj bi ba bëgg a dee, ah, bay kat sa lëfan nday, bay ba sa bun bi di siit, joxoo sa ndey, joxoo sa baay, nga dem jox ndey ay sëriñ. Doomu saram ndeyam yoo xamante ne bu guddi jotee rek dañuy wax Yàlla nelaw na ci hôtel yi lañuy nekk di kattan, ah, ay kilifa yi ñuy katt si bun.
Non, ñooñu Non, ñooñu moom dañoo trop. Man
Man maa gis yëpp, maa ko gis.
Allahu Man ne ko yooyu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass damay cité turam directement.
Ah, en tout cas daal ñun moom kontaan nañ sa live bi ngay def quoi, franchement.
Ahmed Khalifa Niass moo gën a doon doomeram si Sénégal. Kooku lu yàq Sénégal bokk na si. Kooku du si silib caaye la si. Maa la ko ku katt ndeyam la. Ahmed Khalifa Niass lobi bu toj la fa ndeyam. Ku bon, kuy wër lu bon ba yem si Ahmed Khalifa Niass, taxawal. Ahmed Khalifa Niass ah kii Cheikh Yérim, mook Cheikh Yérim ñoom ñoo lënkaloo, ñoo yor ndey appartement ak xale yi jigéen yi, xale yi ndaw yi, mineur yi ndaw yi, ñoom ñoo ko yor, ci seen loxo la nekk.
Non.
Ku si nekk dafa am loo gérer.
Ci
Dégg nga ma, Ahmed Khalifa Niass ak Cheikh Yérim ñoom ñu ak Maître El Hadj Diouf, ñoom ñoo lëkkaloo, ñoo appartement yi nekk biir town yëpp ñoom ñoo ko yor. Yaa ngi comme xale bu jigéen bu mool rek dañuy dem jox la appartement, yóbbu la foofu.
Ci
Autorité bu bëgg a ñam rek foofu lañ lay, foofu ngay dem, ñoom ngay woo, ñoom ñu placé doomu saram ndeyam.
Non, Sénégal billah Sénégal boo amee xaalis gars yi lu leen neex la ñuy def. Moo tax ñi am xaalis ñoom ñooy def lu leen neex, te loolu du dëgg du yoon.
Waaw, dëkk baa ngay toj.
Franchement, foog gars yëpp dénoncé leen loolu su fekkee dëgg la.
Lu dëgg du yoon. Xanaa xamoo développement réew. Ñun lu ñuy wax ci développement, man gisaguma ak Sénégal. Sénégal développé gul de. Gis nga développement réew set si la bokk.
Non.
Yaa ngi ko ma Sénégal da nga des fois am na foo xam ne boobu dëkkee yenn koñ day gis xet, day gis koñ bi day dem day salte, bu koñ bi day def xet, da ngay nooy loo xamante da ngay leer ne lii du climat normal.
Oui.
Yaa ngi comprendre?
Non.
Kooku yow dee nga ba pare te imagine, waaw, duus yoo xam ne boo duggee weñ yaa ngi biw day yaa ngi ci kaw, ah, du ñu raxas ndey seen duus yi, du ñu bale, ah, xale yi ñu ngi doxee ay tànk neen, seen yëre yi xotteeg mango yi di lay mel ni ay weñ yi gis mango, ah, weñ yi di béew xale yi, ah, ay koñu ne ku nekk yaa ngi toj sa cottu ndey rek di jur.
Sénégal lu neex a defar de sa waay.
Doomu saram ndeyam yi, rusoo leen, jomboo leen, ku leen foon ngeen jur, ku katt ngeen jur, ah, ku dompat ngeen toj seen lépp ndey di jur rek, di jur rek, di ñuy gën a boobu dëkk bi di gën a katt ndeyam, di gën a met.
Billahi. Non.
Doomu saram ndeyam yi, rusoo leen, jomboo leen. Yow mënoo yor looy puubee di jur. Doomu saram ndeyam yi, ko ñu nef yi, surtout Géejuwaay, Pikine, ah, di jur rek, di jur rek, di toj seen saram ndey, lu ñu ngéntee sax amuñu ko.
Non. Oui. Ah, mais après après tamit après tamit Après après tamit résultat yi moo tax ma seen doom yi seen doom yi buñ màggee ay caga la ñuy doon wala ay sàcc rek la ñuy doon, ah, parce que amuñu benn éducation bu ñu mën a def seen doom yi.
Imbécile. Ah, amoo kër, amoo sax loolu ndey nekk. Ah, sa kër papa ngay nekk di tegle di toj sa lëppa ndey rek di jur. Déggoo lu ma la Déggool ñeenaan ñii ay doomeraam la jaaru Matar. Gis nga Matar géejuwaay la dëkk. Yaa ngi ko may yaayam si lalu pajaas yi lay tëdd. Man damay yërëm yaay ji, des fois su may xëy ma jaar foo jël 2000 francs wala 3000 may yaayam. Xam nga Matar nag, man damay dem, xam nga man dem katu milieu la, su ma demee milieu ma gis foofu Matar ànd ak ay booy fii sa papa yi, xam nga, jënd ay bouteille GB 90 000, nekk foofu di bulow, loué ay taxi di fa yàq xaalis, te yaayam lekkul naanu.
Ndeysaan.
Guddi boobu mu leer na ne yaayam reeru.
Loolu
Matar lu mu am foofu, man dem naa ba wax ko yaayam, mais mënuñ ci moom dara.
Non, ñooñu moom ay doomaram lañ ko, franchement.
Waaw. Ay doomeraam moo tax ma ne waaw.
Man góor yu mel noonu neexuñu ma te du ma leen mës a nawloo sama àdduna. Lu ñu am jigéen ñoo koy lekk.
Yaayam ak papam ci luwaas lañ dëkk, ci luwaas benn néeg lañ yor. Néeg bi boo gisee ñuul ku man bu ma duggee seen néeg bi du ma nooy, damay aj sama nooy bi naa, maanaam oxygène bi foofu baaxul.
Cey, waaw, Yàlla nañu Yàlla musal si nit ñooñu rek.
Man dama am yërmande. Waaw, Matar boobu nag man dama am yërmande si yaayam, yaa ngi comprendre, mais moom yërëmul ndeyam, parce que moom ñu muy àndal ñoo ko ëpp doole. Day bëgg di louer ay oto, louer ay appartement, ba pare marchand ambulant lay def. Bu xëyee Sandaga lay dem di ambulant foofu, di jaayantu ay ceinture ak ay tiset. Bu jaayee ba ngoon jot, lu mu fa am, xam nga, mu dajale ko ba samedi. Tey mun na xëy am 15 000, lay jël 10 000 yi denc.
Dugg Allemagne.
Suba mu xëyaat am 25 000, day denc 20 000, lekk 5000, du si may yaayam dara. Léegi nag ba samedi day fekk mu dajale benn 150 000 wala 180 wala 200 000 wala 100 000, di mu jël yëpp dem day Almadi.
Bu demee Almadi yàqu.
Waaw, yàq ndeyam, fekk yaayam lekkul naanu, ah, yaayam di am problème luwaas. Ah, man damay yërëm yaayam, man xas naa ko ba sonn, wax naa saa yaayam. Ah, di du mu am géewe ko Carte xaalis.
Non, kooku moom yaayam jar na yërëm ko.
Waaw, pari foot bi seeni papa yaa ngi bëgg a dee. Waaw.
Ah.
Xale, waxuma la xale yi rek de, Sénégal pari foot bi tànk arrêté wuñ ko foofu, PMI bi, LONASE bi, billaay dëkk bi day gën a métti. Lii bokkul ci avancement réew. LONASE bi lañu war a jël toj seen cottu ndey, buñ ko jëlee woon ñu delloo ko foofu.
Ah, mais ma yaakaar ni si ma
Français ñoo ñu bëgg a toroxal, français yee ko fi indi te baaxul.
Mais ñun normalement Ah. Ma ne ko doy na waar de.
Baaxul. Jëmalewuñ fu baax. Suba ba ngoon jot, déggoo lu ma la wax, PMI bi lañu war a katt ndeyam ñi bàyyi, parce que dañoo dem ba xàmmee jockey, comme ni ngay waxee bi bal bi, football bi, xam nga ay Chris, ay Messi, ñooy champion yi, ay ñoom Sadio Mané, ah.
Xam nga
Léegi dañoo dem ba xam léegi affaire kii bi, fas yi tamit am nañ ci tamit ay champion, wala xamoo loolu? Comme ni ñu amee champion ci football ba ci fas course yi bu LONASE, am na si ay Sadio Mané ak yooyu, wala xamoo loolu?
Lan si Mais xam naa loolu kay, parce que man fii nii, man maa ngi Belgique laa nekk. Am na benn société bu tudd kii nii quoi, fii la gars yi ñëwee fii di jouer ay pari foot. Fii damay gis fi ay paa yoo xam ne dañuy jouer ay xaj, billaahi, ay course xaj, ay fas, ay xaj daaw ñu si course si.
ay ay course Ay fas.
Non.
Doomu saram
Non, day caaxaan de, surtout suñ papa yi africain yi, ñoom ñoo fi yëpp.
Yaa ngi Waaw, léegi nag moo wax la benn affaire. Léegi nag tubaab bi foofu la leen naxee. Sénégal léegi tubaab bi ay programme lañ leen defaral, di leen jox course France yi direct, ñi koy am ba pa di yaa ngi comprendre? Les programmes yi dañ lay jox, am na sa ay site si sa téléphone, boo duggee Zetir, sa téléphone boo duggee Google, nga dugg Zetir, da lay jox course yi war a daw tey yëpp, course bu nekk ak ban heure la war a daw. Yaa ngi comprendre?
Si.
Course ban heure la war a daw, ba pare ñu wax la course bi ñaata partant la, maanaam ñaata partant, ñaata fas ñooy daw. Waaw, ba pare ñu wax la course bi ndax atelier la wala plat la. Atelier mooy saret, plat mooy wor. Yaa ngi comprendre?
Si, maa ngi comprendre ba.
Yaa ngi may dégg. Léegi nag noonu la amee, ba pare am jockey. Jockey yi dañ lay wax fas bi diw mooy yaayam, yaayu fas bi lii la tudd, pap fas bi lii la tudd. Ah, yooyu yëpp dañ la koy wax. Ñu wax la fas bi ndax góor la wala jigéen la. Ah, ñu wax la fas bi ndax dañ koo defeere wala defeere wuñ ko. Ah, ñu wax la fas bi ñaata yoon la jël premier. Waaw, kursam bu mujj lu mu jël ak kursam beneen bu mujj bi, juróomi course yu mujjee daw. Bu ci nekk lan la, ñaata poids lay posé ba ci poids fas bi dañ lay jox. Ah, ñi wax la fas bi ban jockey moo koy dawal. Léegi nag ci jockey yi nga xam ñooy Sadio Mané, ñooy ay Jean Michel Bazire, ah, ay kii Jean Michel Bazire ak kële, ay Soumeyon, ah, ay Abireval, ah, ay Alex Badel, ah.
Yow sa waay
ñëpp c'est des professionnels, waaw.
Rasta, yow dafa mel ni yow joué ko ci tiercé nga de.
Non, joué moo ko sax, mais dama doon.
Non, da ngay joué tiercé sa waay, parce que yow tout.
Non.
Déglu ma rek, yow déglu ma sa waay.
Déedéet, si si kii bi laa ko xoolee ci Google.
yow déglu
Man lu ma bëgg xam dama koy xam. Li ma lay limal nii ni maa ngi nii tiim ko di xool par Google di la wax.
Sa waay.
Man lu ma bëgg xam dama koy xam.
ay su Ay sumilion nga may waaye la di gis nga ñii ni ay kàngam lañ ci fas maanaam.
ay Ay maanaam ay Abirval, ay Franck Nivard.
Ñooñu ay kàngam lañ ci yow. Ça veut dire que yow sa waay, yow dafa mel ni ah yaa nga joué LONASE nga doom de.
Déggoo lu ma la wax, damaa xam man lépp lu ma bëgg xam dama koy xam. Man noonu laa mel, man maay Sénégal.
Sa waay kon yow yàgg nga laal Quinté plus en ordre de wala kii tiercé en ordre.
Man xoolal, Déglu, dama lay wax benn affaire. Man côté boo ma yóbbu rek am na lu ma si xam tuuti. Man côté bu nekk damay gëstu, damay xool. Déggoo ma de, côté bu nekk damay gëstu xool lan la, naka la, nan la, luñ dëkk bi du dëkk bi di yëngu. Waaw, lu mbay di wëlis yépp dama koy jéem a xam. Dëkk moo tool ba nit ñi rusuñ jomm. Léegi nag affaire bi chaque jour yooyu yaa ngi dundee yaakaar. Déggoo ma de, chaque jour yooyu yaa ngi dundee yaakaar. Léegi nag boroom xel ñi nga xam ne doomu saram ndam mi ñooñu amuñu xel, man ñooñu laay waxal, mais waxuma ak boroom xel yi.
Dëgg la.
Xam nga boroom xel bi mooy koo xamante ne tey ji man nee naa la PMI ñàkk causé yëfu dof la. Des fois mun nga koo romb, nga jël 200 francs nga gée dem day sa yoon, toogaat weer wala ñaari weer nga rombaat gée. Man noonu, man de noonu laay doxale. Mais doomu saram ndayam ñoo xam ne amuñu xel, Ah, dañuy jël ndey alal li ñu yoroon yëpp toog ne tey tey dañuy gañ.
Dépense bi rek. Loolu moom du yoon.
PMI du Ah, affaire du noonu. Nga gis ku jël ndey 500 000 wala 1 million ñàkk ko ci benn fan, loolu yëpp dof la, ëpp na. Ah, dañuy sensibiliser rek, ñàkk koo yëpp dof la.
Déggoo la ma la man fii gars yi fii Fii nii fii gars yi dañuy jouer PMI comme ay dof, mais ñoom dañ koy teg ci yoon.
Waaye nuñ ci GW tam yëpp dof Loolu la. Ah, yow tey ji yor nga 50 000, ñëw nga gée nga 1000, perte nga 1000, doo dem nday sa yoon. Perte nga 1000, yow boo waroon gagné 200 francs rek mun nga see gañ. Ah, perte nga si 10 000 yi, 1000 dem na. Yow nga ne da ngay dabewaat sa xaalis, ngay récupérer, ngay gée ñi gën a toj sa cottu ndey di la gën a lekk, ngay di gën a dundee yaakaar ñi ba nga jeexal. Doomu saram ndey rusoo jombo.
Dëgg
Ah, loolu du ndam. Dem leen ngeen def seen tuuni ay tuunum góor, ngeen liggéey. Carte xaalis bëgg lu yomb la, dañu waxante dëgg, bëgg lu yomb la te mënoo see gañe.
Lu leer.
Barki Alquraanu Karim, xoolal, gis nga LONASE lu muy dugal ci Sénégal par bis dafa bari. État bi moo tax du ci wax. État bi par jour lu mu si am si ay millions si LONASE, barki yonent bi, kenn xamul lu mu toll. Moo tax duñ ci mës a wax. Nit ñi ñoo war a nekk ay nit ñu muus, moytu leen pari foot bi, moytu leen PMI bi. Léegi jeu bi 24 heures sur 24 jeu yaa ngi léegi Sénégal. Guddi saa day am ay carte. Am na ñoo xam loolu rek dañuy xëy ci la ñuy gont. Dem nañ ba LONASE sax LONASE déggoo leen.
Gars yi dañuy jouer sax en ligne. Gars yi seen kër la ñuy toog di jouer si en ligne. Loolu yëpp dañ koy def seen téléphone.
Déggoo lu ma la wax? Léegi LONASE sax, LONASE léegi dañuy continuer, parce que boo demee fee Grand Yoff, Grand Yoff am na benn pelleer boo xam ne mu ngi foofu, kooku day fanaanee jaay, day fanaan guddi bu nit ñi di nelaw. Pelleer boobu day continuer 24 heures sur 24 la. Xam nga ndax yaa ngi may dégg?
Eh.
Guddi gi bu demee ba course yi jeex, ay xaj la gars yi di gée foofu, ay xaj mooy xaj yooyu. Déggoo ma de? Te xaj yooyu ay cassette la yi gars yi programme di toj seen cottu ndey la, di lekk seen xaalis muusuñ.
Non, Xaj yi ñoom gars yi xam nga su fekkee dafa nekk ay favori affaire yooyu noonu, su gars yi yëpp joué ay kii nu mu tudd sax, ay favori tokaar yi, favori gars yi dañ leen di maas bu ñu ñëwee bu ñu waree gagné ci ligne d'arrivée bi, comme ça ñu ci bëri la ñuy perdre. Lépp arnaque la, lépp c'est programme.
Arnaque la rek, lépp programme.
Xaj yi am na affaire yu ñuy nekk kii, am na affaire yu benn ay genre xaw ma lan ay genre chaîne yu leen di solal.
Xoolal te boo jee favori boo jee favori mu ñëw. Xoolal favori boo ko jee mu ñëw.
Loolu électrique moo ci nekk.
Am la mor parce que favori du la fay. Ah, te boo jee tokaar du ñëw. Yow booy gagné ci favori rek lañ la mos a. Tey ji imagine nga perte 10 000, nga gagné 3500. Dégg nga, déggoo ma de? Yow nga perte 10 000, nga gagné, ñu fay la 3500, ñu ne la favori la. Ñii ay doomu saram ndeyam lañ baaxuñ.
Saa yi bi ngay wax xam naa ko bu baax.
Man de damay yër yoon yëpp laay yër. Doomu saram ndeyam yi baaxuñu, baax luwuñ. Doomu saram ndeyam des fois ñu ne la bii mooy favori bi, pee lay jël, kii mooy ndeyam, kii mooy baayam, kii moo koy dawal. Fas bi day départ rek mu tëb ndeyam, xam nga ñu ne galopé ne perte na. Xam nga li may wax? Xam naa daa dem pause café. Henri, Henri, ziar naa la.
Non, maa lay déglu.
Yaa ngi may dégg? Ma ne des fois affaire day jël départ, yow imagine nga jël sa xaalis def di dundee yaakaar, toog di xaar fas bi di course bi day départ, fas bi toj la fa dem rek galop, ñu ne perte nga.
Ma Ma ne ko ma ne ko des fois de ma ma ne ko ma ne ko Ma ne ko des des fois da ngay am yaakaar, da ngay am yaakaar teg ko ci neuf bi, neuf yi dem ba ci biir rek distancé wu.
Xam nga bu xam nga fas bi daa ah fas bi daa am nu mu war a dawee, léegi bu tebee rek day perte. Fas bi tëb. Xoolal, am na benn jour boobu ñu ngi naan ginnaaw suba la korité, yoruma ndey dërëm, yoruma ko. Boobu maa ngi yor nag ci 10 000. Xam nga ma ne xaaral ma dem ma tenter chance, parce que man am naa chance mais bugguma ko nag. Ma ne comme que cool na, xaaral ma dem ma tenter chance sama 10 000 yi. Ma dem, xoolal, may gée ma perte, ma gée topp course pelleer yi di gée rek di perte ba ma dese 2000. Xam nga ma arrière nag, ma ne lii nag caaxaan jeex, sama 10 000 yi jeex na ba des 2000. Léegi nag xaar ma lu ma teey ma ab ma gis benn paa yor programme bi, mooy course bu mag bi, course Sénégal bi. Ma gis paa bi yor programme, ma ne ko aal ma programme, mu xool, mu gis ne Sumio moo yor favori bi, te Sumio daanaan la, moom toujours pied rek lay jël.
Non, moom Moom daanaan la.
Palaalo. Waaw.
Moom ba léegi moo ngi course.
Waaw. Waaw, ma jël Sumio boole ko ak Alex Badel, Badel Alex, yaa ngi comprendre, boole ko Franck Nibar. Xoolal, Franck Nibar mu ngi yoroon code bu kawe. Ma gée leen mu doon 1 1 6 12. Ma gée ak kii ak kan? Waaw, ñoom ñetti laa gée. Ma ji quatre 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 kii, quatre numéro laa jël, 1 1 6 12. Xam nga 2000 lay doon boo ko géewee trio.
La nga def ba Da nga def trio wala multi?
Waaw.
Trio laa ko see 1 11 6 12 4 chevaux 2000 francs la. 1 11 6 12, waaw, 4 chevaux ma see ko trio 2000 francs.
Si si si. Non, man nag Sénégal seen mise quoi. Sénégal seen mise kii ko xaw ma ko quoi.
Waaw.
Xam nga en fait Man kii nii avant dama doon liggéey ci benn kii.
Waaw, Sénégal noonu la. Waaw. Waaw. Sénégal he, Sénégal course bu mag bi, man nan laa ko doon jàppee, affaire xel la. Man 18 000 laa doon indi pour jàpp course bu mag bi, parce que course bu mag bi mun nga samp huit chevaux nga tàllal. Yaa ngi ko boo tàllalee huit chevaux nga tàllal ko, tey ji boo ko jàppee da ngay am huit bonus.
So Bonus quatre kii waaw Bonus.
Déggoo ma de? Da ngay am huit bonus. Ah waaw, am huit désordre. Day neex, man noonu laa doon déggee seen day.
Si.
Heure bu ma cóollee rek ma soxla xaalis, damay indi sama dix huit mille xoolal.
Ah, kon Sénégal ok, kon système bi ak fii kon Sénégal c'est la même chose ah.
Ah, dama xaaral rek, affaire système la. Damay indi sama programme, sama dix ak sama 18 000, ma jël ranger les huit chevaux. Léegi si huit chevaux yi, man cinq rek, cinq chevaux laa soxla, mais huit laay jël. Xaw ma nag ndax combat man système boobu laa doon dégg ci ñafee seen Waaw.
Non, comprendre naa. Si mooy kii la. Ay système la, comprendre naa. Parce que bu la neexee sax Bu la neexee sax mën nga jël 10 chevaux mais affaire bi xam nga day gën a cher quoi par rapport boo jëlee cinq yi rek quoi.
Mais dafa seer. Waaw, 18 000. Loolu loolu waaw, loolu dix huit mille ngay fay.
Cheval boo ci yokk da ngay fay de plus.
Waaw, gars yi rek leen écran bi. Li ñuy waxtaan ni tamit am na solo yëpp. Gars yi dañuy xam rek, ñi nga xam ne xamuñu woon dañuy xam.
Ñoo xamul quoi, xamal ku ko ci mën a bàyyi bàyyi ko.
Waaw, léegi nag am na si ñoo xamante ne chaque jour bu ñu xëyee 7 heures suba lañ yeew dem Lonase toog di xaar, fekk Lonase ubbeegul sax. Dañoo dem ba affaire dafa mel ci ñoom comme loo xamante ne garab la. Ah, dafa dem, maanaam bëgguma jaar ci tur bi, dafa dem bu mel ci ñoom loo xamante ne daal mënatul deñ, day chronique, day dem ba doon ci ñoom chronique.
Déggoo déggoo ma la wax.
Waaw, même waaw, am na ñoom même bu ñu yorul xaalis, waaw, même bu ñu yorul xaalis dañuy xëy rek dem Lonase toog, waaw, di mbaxal, di mbaxal, di woote.
Gis nga joué katu fas yi ak dañuy ñëw toog foofu toute la journée. Yow nag Xaw ma man nag Man Sénégal foofu noonu.
Waaw. Naan 6 12 6 12, gars yi foofu lay ne naan 6 12 6 12, mbaxal mbaxal.
Des fois
Mbaxal, xam nga di laajte cent cent cent, ku nekk joxe 100, kee joxe 200, gars yi dajale 100 dem si di xaar. Non, Sénégal lu ñuy gérer métti na.
Xoolal, di nga si gis sax ku ci cardiaque billaahi, parce que sa cheval mën na dem ba ci kanam, dem ba ci gaay ba ci ligne d'arrivée bi, gars yi gagné ko.
Waaw, nag foofu laa jëm ak yow nag. Jour boobu ma géwoon 1 11 6 12, xam nga trio. Léegi nag 6 bi ak 12 bi, parce que 12 bi Simeon moo ko yor. Simeon mu ngi nekk nday ca kii 6 bi topp ci ginnaaw un, mu ngi nekk quatrième position, moom mu ngi nekk troisième position. Léegi man maa ngi bëgg un bi mu romb sept bi. Léegi nag un bi bu rombee sept bi rek damay gagné, parce que 12 bi ak 6 bi yëpp ñu ngi ci kanam.
Ñu ngi ci kanam.
Léegi nag man sama un bàyyi quatrième. Léegi nag sept bi normal yàkkal sama trio bi. Am nga mu dem ba affaire yi jege ñëw ba ci ligne arrivée bi, ligne d'arrivée bi, man naa ala allez un, allez un. Paa bi tamit moom sept bee ko arrange. Paa bi naan allez sept, allez sept, man ne allez un, allez un, di yuux naan un, allez un. Paa bi naan allez sept, allez sept, ñuy yuux. Booy xool rek un bi ñëw ba ci ligne arrivée, un bu mbëkk ndey sept bi rek jàll. Wala ma jàpp ndey trio bi rek, ma yuux, jàpp ndey trio bi, ñaari tokaar ak benn favori. Yaa ngi comprendre?
Non, boobu day fay.
Waaw, may yuuxu rek, gars yëpp ñëw, da ngaa gagné, da nga ma ne xaraam gagné wu ma tus. Ay doomi raam lañ waaw.
Xaraam nga ñëw dara waaye Day dama dan lay ñaan après.
Waaw, boo ne da ngaa gagné Waaw, ma ne gagné wu ma Waaw.
Après après dan lay ñaan weccet. Bu la ñaanee weccet lépp fa lañ koy bàyyi.
Waaw, ma ne gagné wu ma cottu ndeyam. Trio boobu mu fay ma 124 000. Trio bi cent vingt quatre mille la ma
Non, avant moom course yi daan na fay bu baax, mais léegi nag xaw ma nu mu demee, parce que avant man maa ngi doon liggéey ci benn kii quoi entreprise comme genre naari Sénégal.
Xoolal rek, xaaral ma bu ma fayee cent vingt quatre yi Xoolal, mu ma fay 124 boobu, ñu ngi naan ginnaaw suba la korité bi, ma jël 100 000 yi wéef ko sama jabar, ne ko yónnee naa la, préparé sa korité. Ma jël 24 000 yi dem jënd samay tux ak yooyu. Xam nga man moom su ma amee samay tux rek, ah, pare naa ci.
Daa c'est bon
Ma raaraat, man noonu laay def, man damay raar foofu.
Mais ah waaw.
Heure bu mu amee soxla urgent rek damay ñëw, mais nante ma lijjën sama bopp génnaat. Cottu ndeyam kenn moomu.
Non, noonu la de. Des fois moom mënu si ñàkk. Des fois moom ci ngay lijjanti ni ngay tuxee.
Waaw mais man borom man borom Waaw, man borom xel yi nag laay wax, doomu saram ndam ñoo amuñu xel, bëgg a gañe kutaakut. Lonase du noonu, man mi sax des fois damay gëlëm.
Non, affaire bi c'est dans la tête doo nekkul ni da ngay dem tous les jours.
Xam nga ñëppay gëlëm. Waaw, boo géewee perte, jàppal jour boobu de ce jour nga dem nday sa yoon, mais nga ne da ngay gañe kutaakut, nga gi mu ñoom da leen jaral jaay seen téléphone.
Déggoo ma la wax, am na ñoo xam ne man Man am na ñoo xam ne sa waay liggéey lañ ko def, dañuy xëyee dem jënd journal, toog fii si agence yi di étudier fas yi.
Waaw.
Xam nañ fas bi ñaata at la am ak xam nañ fu mu dëkk ak xam nañ jigéen la wala góor la, dañ ko kii wala lépp la ñuy maîtriser.
Waaw. Am affaire ba pare, am affaire dafa am monté.
Billaahi, am na ñoo xam ne liggéey lañ ko def.
Monté mooy tëb bi.
Mais nag Waaw si man xam naa la pla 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 waay.
Waaw, am pala pala mooy war fas bi noonu di daw. Am atelier, atelier mooy saret bi.
Mooy sareet waay.
Waaw, man nag damaa dem ba xam jockey yi, xam naa jockey yi mën dawal atelier ak jockey yi mën dawal plat ak jockey yi mën a dawal tëb bi, monté bi. Yëpp xam naa leen.
Si ba pare Cheval bu nekk ak kii quoi, nu mu tudd sax, ak ay pistam yoo xam ne ñoom sont plus à l'aise quoi.
Waaw.
Oui, loolu yëpp gars yi xamuñu ko. En fait man dama doon liggéey ci loolu laa doon liggéey avant.
Waaw ba
Billaahi, mais dama doon gis ñoo xam ne saa yi affaire yi da leen doon toroxal. Billaahi. Surtout suñ mbokku sénégalais yi affaire yi da leen doon toroxal fii.
Man gis man gis naa si koo xamante man Man gis naa si koo xam ne gis naa si koo xam jaay na ñaari otom, ñaari oto la perte.
Billaahi. Mais
Dafa Europe fii la nekkoon, mu ñibbisi, mu jël jëndoon ay oto, xam nga daa luye woon ak jabaram, mu jaay ñaari otom yëpp, dem na ba amatul lu mu fay, LONASE moo ko yóbbee loolu. Léegi moom mënatul ñibbi këram, moom ci mbedd yi lay fanaan, mu bàyyi jabar, abandonné jabaram ak ay doom parce que amatul lu mu mënatul fay luwaas amu aaw lu mu yoroon yëpp génnoo ko ci kii bi.
Non. Billaahi, gars yi est-ce que li ñu mujjee def
Léegi nag lo amat
Dégg lu ma wax, man gis naa fi ñoo xam ne gars yi xoolal dañuy am seen salaire léegi day wàcc même pas 30 minutes sa waay, ah, xaj yi yóbbu lépp. Billaahi, fii gars yi affaire yi da leen di toroxal, moo tax Sénégal luñ ñu jëlee naar bi nii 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 yëfu dof la de.
Yooyu yëpp dof la ku zee xaj kay yow la.
Parce que loolu billaahi man En fait man li may wax nii xam naa ko bu baax, parce que man ci laa doon liggéey, parce que xam naa milieu bi bu baax a baax a baax a baax.
Xaj yi toj waay.
Def naa fi pendant plus de 11 ans, xam nga, ci société bi mu doon liggéey, mais dama gis ñoo xam ne saa Yàlla da leen mayoon dara, mais daf leen toroxal ndax GIE.
Déggoo lu ma la wax, man sama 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 grande sœur yónni na Sama grande sœur yónni na pour ma jëndal ko ay diw yaram yooyu ci cosmétique, ma romb foofu rek ma g nday xaalis ba, gars yi dàkk Nday xaalis ba yépp boobu ma jombi, ma ñibbi si waat, xaw ma lu may wax.
Billaahi. Loo am laa wax loo am. Mooy yow. Non.
Mu ne ma ana man, mu ne ma ana kii, ma ne ko daal bii gañ bii perte. Waaye jour boobu sonn naa, billaay dootuma ko defati. Affaire yi baaxul, day tas yaakaar.
Non, c'est Baaxul de. Da lay toroxal, day tos, day tas yaakaar saa boo amee carte rek sax saa mën nga dee, billaahi.
Wóor na Yàlla.
Des fois nga joué say match yu bëri, lépp baax, benn ñëw yàqal la ko.
Déggoo lu ma dañuy duul.
Billaahi.
Affaire ay duul, ay naxaate la.
Sénégal Sénégal moom franchement parler moom lu ma leen di mën a conseiller, nañ bàyyi naar bi quoi.
Nit ñi nañ bàyyi carte bi. Billaay buñ ko ku ko bàyyiwul torox. Carte xaalis bi wax leen ci ku ko bàyyiwul torox.
Te jigéen ñi boo leen gisee góor bu leen di doxaan buy carte baleen ko. Munul ci yow lenn.
Waaw, parce que damaa gis Californie damaa gis mu ngi leen publicité, te loolu kenn war leen publicité. LONASE baaxul.
Non Non, kenn non baaxul Franchement.
Baaxul. Moo tax ma ciy wax ni parce que gis naa barki dem mu indi benn xale bu ndaw, mu ne kii daa gañe, di wone ay valise su xaalis, xale bi di wéebaate rek. Léegi nag loolu day influencer xale yi pour di leen won ni LONASE day gañe, xale baa ngi ni gañe na ay xaalis, dañuy duul, mafia la dille buñ teg ak xale bi rek. Xale bi lu muy liggéey yéen xamoo leen ko, dañuy duul naan xale bi daa gañe nii, xale bi naan sàng rek gañe waat na.
Waay. Waay. Waay gis naa
Ay duul la, dañuy influencer xale yi.
Non, gis naa keroog ñoom seen seen laay seen laay buñ doon def.
Bañ leen. Waaw, loolu bañ leen loolu.
Billaahi wallaahi tallaahi, keroog seen laay buñ doon def, maa ngi toog fii di ko seetaan, maa ngi naan gis nga sénégalais bu ci bet bu dugg ci piège bi la gars yi bëgg a dugal sa waay, di nga ci bëgg a génn mu tëla. Parce que lii nii ay ñoom ñëpp ay xam nga benn gang bi la naan ay boy bi gagné na fii, fii la jënd terrain fii, yooyu ba ay dóor la.
Ah.
Ku ci début bi da xam nga début bi mu ngi gëmloo boy naan leen xam nga c'est gratuit, da leen di jox ay kii gratuit, affaire yooyu jàppal bàyyi, lépp xaalis lay mujjee.
Ay dóor la. Waaw.
Lu leer laa ko wax, waaw. Ku ci dugg sa waay di nga ko rëccu sa waay.
Day duul. Dañuy duul.
Ku ci bëgg xaalis moom sa waay, xam nga nan ngay def, da ngay jug dem xëy dem liggéey.
Ma Déggoo lu ma la wax léegi moo la benn góor jigéen yi ak lobby bi léegi xoolal influenceurs yi dañuy joobandoo, parce que xam nañ influenceurs yi instant mun nañ leen joobal seeni mission.
Booboo gën a wóor. Merci.
Ay Adamo, ay Soko, ay Californie, xam nga ay ñooñu lañuy mën a jaar.
Non, gëmuñu dara parce que gars yi Si, parce que gars yi dañuy am visibilité moo tax.
Waaw, loolu moo tax léegi nag foofu dañu mën a waaw day
Lépp ay dóor la, mais ku ci dugg ku ci dugg gis nga jeu mooy loo xam ne chance la rek, des fois da nga ci dal, mais ku la wax ni maîtriser na ko day dul amul.
Kenn maîtrise, dañuy duul.
Kenn maîtriser wu ko.
Mais nag mais nag Mais nag affaire bi am na logique de, am na logique.
Non si, non si, logique la. Affaire bi moom da ngay toog étudier nga xam ne lii nii saa waay lii mën na nekk, lii mënul nekk.
Waaw, affaire am na logique. Parce que parce parce que man damay toog Mais la moo nekkul logique, gis nga jeu boobu ñuy jeu xaj yooyu ak kii yooyu dañuy duul.
Logique la.
Loolu programme la, ay CD la loolu, CD ay CD la jël teg.
Non, li arnaque la. Loolu yëpp c'est yow merci, yow la yow comprendre nga.
Waaw, ay CD la, dañuy duul, ay CD yi ñu defar rek dugal ko comme cassette muy daw.
Doomu saram la nekk boo di rey seen bopp.
Affaire bi day tourné rek.
Waaw, boo joué favori nga gagné, te balaa ngaa gagné favori Yàlla.
Ay ay temps amoon na fi tamit, xam nga, ay match virtuel, affaire yooyu noonu, loolu yëpp ay seede la, gars yi dañ koy dugal, xam nga.
Pour nga gis ku si gagné benn somme ni yombul de, yombul, dañuy duul.
Non.
Man dem naa ba yëpp gis naa.
Mais nag man moom, franchement parler, fii moom gis naa fi ay gars yoo xam ne gagné nañ fa ay somme yu kéemaan yu kawe. Mais après fii ak quelque temps sa waay lépp lañ fi bàyyiwaat.
Mais yombul. Yombul. Yombul.
Loo xam fa nga koy bàyyi laa wax, billaahi.
Sombo Maanaam ñoom duñu perte, maanaam ñoom li ngay gagné nit ñi ñoo koy gé ci nit ñi li ñuy gé, yow ci ngay gagné, ci lañ lay fay, ñoom ci la ñuy fayeeku. Déggoo ma?
Si.
Ñoom pertuñ.
Merci, merci. Non, ñoom dañoo mën a perte dara.
Déggoo ma de. Waaw, ñoom pertuñ.
Mayo perte ñu dara. Léegi lii lépp mafia la.
Wa léegi nag xoolal, gis nga boo demee boo demee côté xoola boo demee Mbàkke, ma ne boo demee Mbàkke sa yaram day daw, gars yi nu ñuy jouer carte xaalis yi.
Mais Sénégal moom ni ko gars yi di publicité moom franchement baaxul
Xoolal léegi ay cantine mburu lañ samp Mbàkke, ay kes kes def seeni mbaar, paa yi yëpp la ñuy yen yor seen programme di calculer affaire, day yaakaar course yi sax Mbàkke lay amee. Billahi, man maa jommi bu ma demee Mbàkke, damaa jommi laaloo nga gis paa yi Xool ñoom ñëpp ci mbedd yi lañ lal ay basang ci côté Lonase, lal ay basang yi ngande, ñoom ñëpp ñu day chauffeur kalandoo yi, siiraaskat yi, jaaykat yu caaf yi, ñoom ñëpp la ñuy daje toog yor seen programme.
Baaxul. Billaahi baaxul.
Da ngay yaakaar course bi sax Mbàkke lay amee.
Billaahi.
Billaay, te man dem naa ba Paris, dem naa ba Paris, dem naa ba V7, mooy stade bi, mooy fu course yi di dawe, dem naa ba foofu, dem naa ba V7. Waaw.
Ah ouais.
V7, dem naa ba V7, tram laa jël, tram T3 bi laa jël dem ba V7.
Si, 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 Vincent.
Yaa ngi comprendre? Man xam naa te foofu sax tubaab bi meluñu si comme ni ko Sénégalais nuñ ci mel ñi meluñu noonu.
Non, yow xam nga sax connaisseur nga de ni ngay waxee kii.
Waaw, xam lay wax rek, man dem naa ba V7, Paris V7 mooy fu course yi di dawe, dem naa ba foofu.
Si si.
Man xam naa lépp nu mu dem.
Paris Vincennes, oui.
Waaw, tubaab bi, macha Allah, ñoom dañoo organisé wu. Maanaam sénégalais yi nuñ ci mel, tubaab bi sax meluñu si noonu.
Affaire bi daal saa
Sénégal ñoo ko créé, mais sénégalais ñoo leen ci gën a xër.
tubaab bi nag ba pare tubaab bi ay montant la ñuy joué. Tubaab bi ay montant la ñuy joué, mais ñoom avec le si seen bopp la ñuy joué, mais Sénégal la ñuy ay gis nga paris sportif ah.
Mais
Sa premier jour booy joué premier jour boo ko duggee Yàlla da lay tàcc.
Man gis naa tubaab bi nu ñuy joué tubaab bi xam nan la ñuy joué, xaar ma wax xaar ma wax la tubaab bi nu ñuy joué.
Da ngay dugg rek sa premier match da ngay gagné.
Waaw, tubaab bi xam na la ñuy joué. Exemple yow nga xool, ah, nga gis Badel Alex, ah, nga xam ne Badel Alex mi jockey bu mag la. Nga xool poids fas bi, nga gis poids bi dafa suubi ay 58 la, 56 la, nga xam ne poids fas bi baax na. Nga xool âge fas bi, yaa ngi comprendre?
Xool âge bi.
Waaw, nga xam ne fas bi xale la, kii ay 6 ans la am wala 5 ans, am na sax ay fas yi am 4 ans, yaa ngi ko. Mais bu dee fas boobu dafa am ay 5 ans, 6 ans, day xam ne kii âge bi baax na. Nga gis poids bi, nga gis poids bi suufe na, baax na, yaa ngi ko ba nga xam ne fas bi Wala waaw, nga gis, waaw, nga ndax góor la wala jigéen ak kuy bàyyam.
Ba pare xool ndax góor la wala jigéen. Ndax ëmb na wala ëmb.
Parce que am na fas yoo xam ne, waaw, xaaral rek, fas bi boo xoolee kan mooy papam, nga xool palmarès papa yi fas bi yëpp dañ la koy won si internet. Léegi boo xoolee palmarès papa yi fas bi, xaaral rek, dama lay man heure bu ma jaralee noonu laay def.
Lépp a ngi si machine yi.
Boo xoolee palmarès papa yi fas bi, kan mooy papa yi fas bi, kan mooy yaayu fas bi, papa yi fas nu mu tudd, yaayu fas bi nu mu tudd, ñaata yoon la papa yi fas bi gagné ay course, ñaata course la papa yi fas bi daw, ñaata course la yaayu fas bi daw, fas bi ban année la judd ak fas bi nan la tudd, fas bi ñaata kilo lay posé, ah, fas bi góor loolu la jigéen la, fas bi ban jockey moo koy dawal. Yooyu noonu yëpp dafa am important, da ngay topp. Moo tax ma ne la affaire bi am na logique. Ak fas bi nga xool coursam bi nga xam ne moom la mujjee daw, lan la jëloon, ak coursam avant de juróomi coursam wala juróom benn coursam yi romb, bu ci nekk lan la si jëloon ak yan jockey ñoo ko doon dawal, ak fas bi ndax li ligne droite la mun wala ligne gauche. Yaa ngi comprendre? Yooyu yëpp dañ la koy dañ la koy waaw.
Yooyu yëpp yaa leen koy étudier.
Léegi nag boo étudier nga gis ni nga gis ne waaw, nga gis ni le fas bi Simeon moo koy mu leer na la Simeon mi il est capable, day génn.
Si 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 non, li ngay wax xam naa ko.
Léegi nag mën nga jël fas boobu, tubaab bi noonu la ñuy gérer, dañuy jël fas boobu noonu nga gérer ko. Exemple, nga jël 100 000 francs nga def ko si fas boobu kese. Yaa ngi ko nga ne fas bi day bokk si trois premiers, nga placé ko.
Placé.
Léegi nag 100 000 francs yi nga si def, bu waaw, bu course bi dawee ba teer, mun nga see amaat 100 000 francs.
Bah bien sûr.
Nga am 200 000. Xam nga ndax comprendre fi may waxe?
Bien sûr.
Tubaab bi noonu la ñuy gérer.
Comprendre naa bu baax parce que yow li may wax nii fii amoon na benn paa naar.
Mais Sénégalais nag day bëgg nekkandoo lu bari. Yow nga bëgg jël juróomi fas, juróom fas yëpp ñëwandoo, loolu yombut. Sénégalais nag noonu lañ koy bëgg, dañu bëgg jàpp lépp.
Non, dafa mën a nekk. Tubaab bi nag ñoom li nga wax ni ñoom noonu la ñuy toogee di ko analyser.
Alpha ziar naa la Alpha Sow.
Non, saa waay, li ngay wax lu leer nañu la, billahi wala affaire moom. Sama chef en
Non, man de zone bu ma dugg rek nga ne sama xam-xam fa la màcc. Zone bi ma la dugal rek da ngay naan sama xam-xam fa la màcc.
Non, franchement parler, li ngay wax nii moom da nga ko maîtriser, parce que man liggéey naa fi lu yàgg yàgg yàgg, franchement parler, billahi, li ngay wax nii moom lépp ci yoon nga ko teg.
Waaw Te da ngay dem sax ba ñiy liggéey LONASE sax da nga leen di yërëm, da ngay gis ñi fay liggéey sax dañuy am ay problème, ay bor. Des fois nga lebal, am na ñoom sa client la, da nga koy jaay mu perte, mun a doo ko mun a bañ a lebal, da nga koy yërëm, il faut nga lebal ko. Boo ko lebalee nga war a verser ji, nga am problème versement. Problème bi dafa bëri, ñëpp ñu ngi ciy dund ay fitina boo xam ne kenn xamul lii la.
Mais fii nag tubaab bi ñoom sont bien organisés. Fii nii ay boo fee nekk di liggéey, bu la gisee nga prêter benn client 1 euro sax da lay daf.
Man ma wax la benn affaire, dama lay wax dëgg de, man dama maîtriser affaire yi parce que affaire bopp la. Gis nga, même bu ma demee Maroc, bu ma demee ba affaire cool, xoolal, dama dem gis benn LONASE, ma gis borom LONASE, ma ne ko maîtriser naa affaire yi de, ma waxtaan ak moom, moom mu ne naa ñëw ma zéewal ko, mu fay ma. Déggoo ma de? Comme que dem naa ba tollu foofu, borom LONASE si boppam, man damay ñëw di ko zéewal, mu may fay. Te journée bu ma doon génn foofu, damay génnaal presque ay 100 000, ay 200 000. Te moom waxul ak moom lu muy am, te si xaalisam laa koy zéewale, déggoo ma de?
Si benn conseiller ngay doon rek. Fii gars yi bëri loolu la ñuy def tamit. Ah, dañ koy def.
Nee na Ban conseil? Du conseil, man damay toog muy defal ma samay café, sama ataaya yëpp, sama taabal.
Waaw, si yow yaa koy wax, da ngay xool benn cheval, Étudier ko, mu leer na ne lii nii day dund.
Xaaral rek ma, xaaral rek ma jël sama programme. Man ay couple, ay gagnant laay wut ak ay trio, man xaalis laay wut. Su ma ñëw si ginnaaw laay toog di étudier, jàkkaar sama programme ak écran bi. Damay jéggi génne benn couple, ne ko gée ko. Léegi nag day jël couple boobu, gée ko 10 fois wala 20 fois. Yaa ngi comprendre? Léegi couple boobu léegi ñëw fay la exemple 7500 wala 8000. Léegi calculer ko 20 fois, 8000 fois 20, xam nga xaalis lay doon. Léegi nag moom da koy dagg si digg bi, jox ma xaaj bi, jël xaaj. Du ma gañ, daf may jox xaaj, moom mu jël xaaj. Noonu laa doon business ba lijjanti foofu benn somme, ma dem jënd samay kóol, dem jaay, daw leen. Man bëgguma affaire Heure bu des fois bu coolee rek laa koy doxantu lijjanti sama bopp demaat naa sama
Jàpp sa ñaan, waaw. Non, loolu la de. Affaire moom saa yi, affaire moom boo ci accroé rek mu gaañ la quoi. Boo ci accroé rek mu gaañ la, parce que paris sportif loolu mooy loo xam ne saa yi moo damay bañ a wax tur bi sax, mais moo waaye dafa doy waar quoi.
Non, du yooyu doo nangu mu moom affaire
Yow boo ko toppee, yow jigéen sax doo ko tal sa waay.
Ah, instant de lu yàq Sénégal moom loolu la.
Loolu boo ci accroé, jigéen sax doo ko tal.
Bi ma demee Thiès laa la wax, man gis naa ñoo xamante ne guddi bu jotee gars yi kër kooku la ñuy daje, yor seen programme di étudier, naan lii moo war a génn suba.
Billaahi.
Gars yi dañ ciy nekk ba 5 heures matin di étudier course bu war a daw suba 10 heures.
Mais non.
Déggoo ma de? Maanaam dañuy jënd programme yi 10 dërëm lay jar. Kayit Dee na waaw, da ngay jënd programme bi, programme day am réunion 1, réunion 2, réunion 3, réunion yëpp da si nekk.
Déggoo lu ma la des.
Te réunion bu si nekk day am plus de 10 partants. Di 10 course bu nekk am na course yu am 8 partants, am na course yu am 16 partants, am na yu am 14, 15.
Si si si.
Yaa ngi ko, des fois day am ba 20 partants.
Non, ça y est, maîtriser nga course
Yaa ngi comprendre li? Waaw, i man yow man ngay wax loolu yow.
Non, maîtriser nga ko, maîtriser nga ko.
Léegi nag ban conseil nga leen di jox ñi nga xam dañuy jouer Mickey bi, xaw ma fas xaj yi xaw
En tout cas de man moom liggéey naa ci lu yàgg yàgg yàgg.
boobu naxee la de.
Ah, xaar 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 2 secondes.
Waaw.
Ça colle.
Foofu moom war nga leen jox foofu conseil tam, ñi nga xam dañuy jouer Mickey bi ak xaj yooyu. Xaj yi ay naxe la, ay CD la yoo xamante ne ñoom dañ koy programmer déjà. Ñoom xam nañ lii ñëw ak yëpp, ñi programme CD yi teg ko muy daw si écran bi, yéen ngeen nekk di jouer rek, ñoom ñi leen di nax, di lekk seen xaalis rek. Nga gis ko fa perte ay 100 000, ñi perte bay 1 million, ñi ay 500, loo am yóbbu di dundee yaakaar. Da ngay jéeg-jéeg boo perte ba soon, ñi mosalaat la tuuti, nga nekkaat di dundeewaat yaakaar, ñi lekk la ba nga set. Boo mootul sa téléphone sax doo ko yóbbaale. La moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Bëgg l'argent facile, bëgg xaalis bu yomb. Ah, nee naa leen ñàkk GPMI erreur la, waaye tamit xër si de trop erreur la, affaire de dof la. Nit boo rombee, jëlal sa 100 francs wala sa 200 francs nga g, boo gañee baax na, boo gañoo nga toogaat exemple benn 6 mois wala 5 mois wala 3 mois, nga bañ ko def sa yitte. Ah, mais sénégalais day ñëw ne coûte à coûte il faut ñu gagner, coûte à coûte il faut ñu gagner, topp PMI bi. Ay xale yu ndaw war a liggéey, war a yeewu fajar xëy. Ah, nga gis xale boo xamante ji bu xëyee am 25 000 ci PMI ba lay nekk, LONASE foofu lay nekk, du xëy tant que xaalis ba jeexul, du xëyaat.
Ah, bu xëyaatee rek mooy jeexal na xaalis. Yow boo xëyee am 25 000, dencal 20 000 yi, nga lekk 5000 bi, suba nga xëyaat jéem amaat leneen, tegaat ko, boole ko ak li nga denc. Ah, mais loo am da nga koy lekk ba mu jeex, doo wutiwaat. Doomu saram ndeyam kooku kañ lay tekki? Kooku kañ lay tekki? Doomu saram ndeyam boobu noonu kañ lay tekki? Waaw.
Rasta.
Waaw.
Allo, maa ngi doon jégalu de, dama doon am benn son bu ma doon ràbb nii vite fait rek.
Ndeysaan, maa lay dégg, ndeysaan.
Ma ne man de conseil bu ma mën a jox sénégalais yi. Man moom, franchement parler, man moom du ma joué kat. Tu vois, daan naa liggéey ci endroit paris sportif. Mais man dama gis ñoo xam ne Yàlla daf leen mayoon xaalis, mayoon leen lépp, mayoon leen daraja, lépp. Mais affaire yi da leen yàq seen àdduna, daf leen détruire. Billaahi wallaahi, day caxal. Affaire boo ci duggee sa première fois mën nga am chance gagné, nga ne ah sa waay lii yomb yomb na, mais lépp loo amati sa àdduna fa nga ko fa waaw fa nga koy def. Ku ci bëgg a am oto, ku ci bëgg a am kër, ku ci bëgg a xamal teral say waajur moom, ah loolu bul fa sax waaw dem. Gis naa Sénégal temps yi gars yi nuñ ko gars yi di ko jëlee di ko publicité affaire yooyu. Xam nga sax ñun sénégalais lépp lu ñu dugg dañ ciy dugg ak kii quoi, xët xët. Duñ renseigné wu, duñ xool risqué, duñ xool dara.
Bu kenn bu kenn gagné rek ñoom ñëpp ñuy dof dof.
Mais daal ku ci dugg moom sa waay moom di nga ko rëccu quoi, lu leer laa la wax. Waaw, ku ci dugg moom sa waay di nga ko rëccu quoi, Franchement parler.
Kenn day gagné rek. Waaw, kenn day gagné rek, ñoom ñëpp ñuy bëtt bët, te kooku lu mu si perte du la ko wax.
Billaahi, ba pare nañ def attention ci influenceurs yi, xam nga ñu waaw, xam nga rek ñu leen di booleel ñaan ay ñi ay coach la ñàkk, duñu ay coach, yooyu yëpp ay dul lañ. Parce que ñoom buñ mënoon loolu noonu ñooñu noonu parce que ñooñu noonu buñ aayoon ñoom duñ toog fii tous les jours di dul naan ñoo ngi live.
Te Kaliphone sax barki démb rek barki démb moom jour boobu jour boobu moom wax na boppam de gis nga wax. Ma ne wax dégg-dégg la laaj Kaliphone.
Ma ne ñooñu bu ñu aayoon
Waaw.
Ouais. Non, loolu ay dóor la rek, parce que Kaliphone moom bu fekkoon loolu noonu day dox ci boy bi, xam nga boy bi naan dafa am gàlle Saleeg Mbuur, mais moom na bàyyi nekk moom moo bàyyi live bi dem Paris foofu noonu fi mu nekk foofu yëpp ay agence de jeu la, mu dem foofu noonu boy bi ko jox ay topp.
Ñëwal. Wale booy booy bi la Xaaral la lee dem la laaj booy bi lan lay wut si TikTok. Booy bi am na alal, am na kër, lan lay wut si du booy bi di wut si TikTok.
Déggoo lu ma la wax xanaa? Sa waay fii gars yi bëri yoo xam ne dañuy def ay affaire de trading yoo xam ne lépp ay dóor la. Début bi mën lañu commencé ñu xam nga di lay jox ay code, benn code, affaire ay jàppal bàyyi, mais da ngay dem léegi ba ñoom dañ lay obligé di la laaj xaalis.
Gis naa gis naa gars yi di abonné, gis naa gars yi di abonné si booy bi, gars yi di abonné di jéem wut numéro booy, di jéem wut contact booy bi. Ah, mun na doon ay dóor sax, kenn xamul.
En tout cas daal sa waay
Yow nit di nga gagné di dem ci ay panel naan gagné naa lii, am naa lii, am naa lii.
Sa waay lépp ay dóor la lépp.
Di bàkku.
Sa waay Loolu yëpp ay dóor la. Man moom franchement parler Yàgg naa lool fii ci kaw bi, mais musuma gis ku ci tekk ci paris sportif.
Li nekk li nekk ci ginnaaw.
Billahi wallaahi doy caxaan.
Lu leer ngay wax.
Tey mën nga gagné, mais fii quelque temps li nga gagnoon lépp nga ko yóbbu. Man daal paris sportif xam nga ñan laa xam ne ñoom ñooy gagnant yi.
Te xoolal lu si gën a
Par exemple ya nga ñëw sa première fois nga dugg jouer première fois gagné, yow duggatoo fa, yow yaay gagnant. Mais le temps que yow yaa ngi ñëw tout le temps, sa waay lépp lépp la lay yóbbu, lu leer laa la wax.
Lépp lay yóbbu.
Lépp lay yóbbu.
Dafa baa doole, affaire bee baa doole, affaire bi da lay toroxal, day toroxal gor.
Non. Non. Non, ku bëgg a torox daal del jouer quoi.
Te xaalis ci xol la sax. Imaginer yow Waaw, nga imaginer tey yow bu ngay ñëw, ah yaa ngi yor ay 100 000 sa poche, bu ngay ñibbi yoroo saa loo jëndee paas, boo ñibbee yoroo.
Billaahi da ngay ñaanalu sax.
Paas oto loo ñibbee yoroo. Ah da ngay nekk di ñaaw wala
Après boo xëyee yow doo defaat dara, da ngay dem toog si agence yi ba guddi di xool ku gagné bëggal maye dara nga jouer. Loolu lan moo gën a trop?
Loolu kay dafa metti, la moo ko si la moo ko jar sax ci biir àdduna.
Billaahi fii am na ñoo xam ne fii nii agence yi mu ngi ibbi 10 heures ba 23 heures, am na ñoo xam ne 10 heures ba 23 heures ñu ngi fiy toog, même bu ñu yorul dërëm ñu ngi fi toog di xaar ko gagné rek. Sa waay ñu ne la xam nga may ma benn 5 euros ma xaw a jouer soxla.
Wala bu mënul ñàkk ba mënul ñàkk Ah waaw, course bu mag bi ñoom ñi gée ko, buñ gée course bu mag bi ñi xaaraat ba suba, mais ñoom dañuy bëgg yenn bu suba ba ngoon jot. Suba ba xool yee bari kente bi foofu mun na jël
Mooy course quinte bi. Course yi ñoo bari, mais seen gars yi nag ñoom nag loolu yëpp duñ ci fekk. Après fi ñuy nekk di jouer ay xaj ay yu kenn xamul.
Day dem ba course yi jeex, ñoom ñu ne de duñu dem. Lonase yow bu jee sax di leen neexal pour nañ dem ñi tëj, ñoom dañuy bañ.
Am na suñ pap sénégalais yoo xam ne ñoom ba léegi ñoom ça fait 40 50 ans ñu ngi fii ci kaw bi, mais mënutuñ ñibbi ndax agence yi ñoo yàq seen life, mënutuñ ñibbi.
Ah waaw.
Billaahi heure buñ xëyee ñoo ngi heure buñ xëyee ñoo ngi fii toog Amuñu Sénégal brique sax amuñu ko foofu.
Bu ñu xëyee foofu la ñuy dem foofu la ñuy jubal jënd café toog foofu.
Te xamuñ sax lii daw Sénégal, toppuñ sax actualité Sénégal, fas yi rek lañ topp.
Billaahi wallaahi. Lijjantiwuñu Sénégal, ñoom heure bu ñu xëyee laa ay fas la ñuy gis seen bopp.
Waaw.
Dañuy tëdd di gis fas, ñoom loolu mooy seen life, loolu moo yàq seen àdduna.
Di ko génn di tëdd di gént ay fas fas.
Billaahi. Te loolu moo raw Te xam nga loolu moo raw, man xam nga damay bañ a wax tur bi quoi, loolu gars yi di kii nii seen bakkan yi rek, looloo raw.
Waaw, comprendre naa, waaw. Moo la moo raw kii bi, fétiche bi.
Billaahi. Loolu moo raw loolu noonu, billaahi wallaahi. Wóor na Yàlla, boo ci xësee ba dugg sawaay, c'est fini, mooy addiction bu gën a garaaw ci àdduna, billaahi wallaahi je.
Moo ko raw. Yàq ko. Xoolal ma lii.
Billaahi.
Xoolal ma lii rek.
Mooy addiction bu gën a Non, ah mais tamit gars yi ñoo dul xam rek.
Li la moo ko jar ci àdduna? La moo ko jar ci àdduna?
Ba pare doomaraam yi tamit xam nga di influencer loolu noonu, man loolu rek ñoo ma ci metti te ñooñu duñ joué.
Waaw, nga gis te xoolal aadama xoolal gis nga place l'indépendance, place l'indépendance, VIP yi foofu la ñuy daje, wala xamoo lool?
Xamuñu ko. Mais billaahi.
Gis nga boo ñëwee ba place l'indépendance, immeuble Aline Sow bi. Immeuble Aline Sow bi, gis nga rii boobu ngay jubal tout droit, da ngay gis beneen mbedd bu xaw a wàcc tali bi noonu wàcc, foofu la Lonase boobu nekk. Foofu boo duggee foofu climatiseur la, foofu clim la.
Ah ok. Ah non, man moom Sénégal
VIP foofu la ñuy daje, yaa ngi comprendre?
Plus plus
Foofu normal amul dérangement. Boo ñëwee da ngay jënd sa consommation, nga toog ci biir jënd say programme, jàkkaarloo écran bi. Xam nga foofu moom amul ay mbaxal de, ay 100 100 100 wala 200 200, yooyu amul foofu de. Foofu ku nekk da ngay toog sa rukk, gérer li ngay gérer, dawal li ngay dawal, boo paree génnaan ndànk. Am nay sécurité, am nay garde corps.
Foofu Te foofu gars yi ay roulette la ñuy jouer wala ay poker.
Waaw, foofu lépp la ñuy gérer, foofu dañuy gérer poker yi, roulette yi, ah fi pari foot bi ak kii bi fas yeeg lépp ay dawandoo foofu.
Ba pare ba pare roulette ba Ba pare loolu moo gën a garaaw sax.
Ah.
Roulette bi, ma ne roulette bi booboo gën a garaaw sax. Boobu moom
Gisoo samedi bi, samedi bi gars yi casino bi la ñuy daje. Yow yaa ngi dem bingo bi samedi bi.
boobu Boobu non man xam man man fi laa nekk, Belgique laa nekk.
Jeu bingo bi casino bi yaa ngi koy dem. Waaw, casino par samedi Belgique ak fépp fu mu mënta nekk, samedi yi gars yi dañuy daje ci casino yi, jeu bingo bi.
Si non, fii kañ tous les jours la kañ.
Bingo bi samedi bi la. Waaw.
Bingo bi ouais, samedi bi la.
Waaw.
Non, man moom casino moom benn yoon laa ko mos a dugg sama àdduna ko.
Li bo Am wàccee kii am naa daa tapote ba yéeg, am naa daa tapote ba yéeg.
Franchement parler.
Jeu bingo bi bokk na tam ñi nga xam yàq na seen àdduna. Yàq na seen àdduna trop, maanaam l'argent facile, dañoo bëgg xaalis bi yomb.
Eh saa yi.
Ba pare man ma wax la benn affaire kii Zos, gis nga man. Man bi ma nekkee, bu ma nekkee Sénégal, man aw ma liggéey, aw ma woon liggéey bu dëgër départ bi, mais xoolal man jaay naa ay mbuus. Mais sénégalais ñoom dañuy day Sénégal foofu ñoom dañuy xeeb liggéey. Xoolal, gis nga bu ma njëkkee ñëw Colobane, ah, sama nijaay moom magasin bu ngand la yor. Moom nee na ma balaa mooy ngay nekk ci magasin bi, il faut nga def formation tuuti. Xam nga mu jëndal ma ay mbuus, mbuus yu bari ak ay kawas, mu ne naa dem ma def ambulant ma jaay ko. Xam nga boobu daf may defal formation, ma jël mbuus yi, ma dugg ci marché Colobane ci fukk jaay bi noonu, ku jënd yére rek ma jaay la mbuus. Xam nga ku jënd boobu dàll rek ma jaay la kawas. Xam nga boole si ay ceinture di jaay di takkale. Yow jaaykat mbuus boo xam ne booy wàcc des fois taxi lay jël. Déggoo ma de, damay am xaalis di liggéey. Àdduna loo daan doole rek Yàlla dalay jàppale. Foofu laay nekk, nit bi bu jëndee dàll training rek ma jaay la ñaari paire kawas wala benn paire wala ceinture. Xam nga yow tam da ngay bëgg a jënd, da ngay xam ne man dama am jom. Xam nga jaay la mbuus fi nga ko def, jaay la kawas, jaay la ceinture. Ma jàppee ko noonu di jaay foofu si marché Colobane. Bu nit jëndee tiset wala jean si fëgg jaay, ma jaay la mbuus. Bu nit jëndee training, ma jaay la kawas. Noonu laa ko jàppee di jaay, di jaay, di jaay, di jaay noonu noonu ba si marché bi am koo xamante ne commerçant bu mag la, bu am doole, ñu ngi koy wax Ndiaga Fall. Kooku day dem di jëli ay bagages extérieur di indi ay matériel, lépp luy électronique. Mu gis ma nag, mooy jabaram laa njëkk a xamante. Jabar bi mu gis ma man sama liggéey neex ko, parce que man su ma xëyul sama place nijaay laay nekk. Te sama nijaay jàngal na ma bagage yi, affaire yi, jàngal na ma nu ñu monter table yi. Xam nga affaire yi buy ñëw des fois ci ay carton lay ñëw, mais dañ koy war a monter ak yooyu. Waaw, sama nijaay nag jàngal na nu ñu monter. Moom bagage am bu ñëwee damay nekk di ko monter. Su may monter rek day rafet, client day ñëw rek di jënd. Léegi nag moom mu ñëw ne mu gis ma mooy monter, mu ne ma: "Yow soxla naa la, après nga ñëw sama place."
Ma ne ko waaw, mooy jabaru commerçant bu mag boobu. Man dem ma pare, ma dem palaasam, moom mu ne man, mu ne dama laa bëgg a jël parce que gis naa li ngay liggéey dafa am solo, dama laa bëgg a jël pour ngay liggéeyal ma lay fay par weer. Ma ne ko pour mu ne parce que gis naa li ngay montel sa nijaay dafa am solo te macha Allah bëgg naa nga montel ma. Ma ne ko loolu nag da nga ciy waxtaan ak sama nijaay ba pare, waaye amul problème, montel moom mun naa la montel taabal 2000 2000. Mu ne waaw. Xam nga ma montel ko foofu cinq taabal muy 10 000. Xoolal taabal bu ma monté rek balaa may pare day jar. Affaire bi jaaxal ko. Taabal bu ma jël kii bi monté ko, su may monté bu pare rek client da koy jënd mu dem. Man ma jour boobu ma pare cinq table, ma monté waat fa yeneen cinq table, mu jaayaat trois ya. Yaa ngi comprendre? Mu ñëw moom si jour boobu si ngoon mu ñëw waxtaan ak sama nijaay, mu ne daa bëgg ma liggéey foofu ak ñoom. Bu ma liggéey foofu, gis nga xaalis bi man maa koy téye, ñu wóolu ma. Gis nga turu kii bi, caabi xaalis bi man maa koy yor, te ay doomam ñu ngi foofu. Doomam du borom commerçant bi daa dem ba doomam yi dañ doon siisu, doomam yi di ma siisu parce que seen papa dafa am si man confiance, seen yaay, caabi bi maa koy yor, xaalis bu client man lay fay, man maay bind facture.
Dem confiance
Te jigéen ki moo ma jàngal nu ñuy bindee facture yi ak yëpp, may bind facture di def yëpp, du ma sonn. Léegi nag doom ji di commencé di ma siis, di ma indil ay buka. Xam nga man su ma meree rek mooy loolu. Mooy ma ne doom ji nag tey damay toj sa cort nday, ma indil ko nday jàpp. Ma ne ko tey rek laay toj sa lëfan nday, man am na yoo xam ne nekkuma si. Xam nga ma ne ko sa saram nday, sa papa moo ma wóolu. Ah, ma ne ko te et puis sa bana. Waaw kay, man dama am fulla di ma ne bana.
Ah oui.
Ñoom ñi wax wax wax, ma ne bana, ma dem sama place nijaay toogaat foofu. Ñoom ñi ñëw ñi arrangé papa ji, yaay ji, ñoom ñëpp, ma ne man bana, parce que man gis naa man su ma continuer foofu kooku mun na ma sosal wala indil ma foofu problème, parce que bëgguñu ma, dama dañ doom ji dañ ma siis ba ma xam ne ñii bëgguñu ma.
Non, dañuy siisu.
Waaw, su ma fa nekkoon mun nañ ma créer foofu benn problème boo xam ne mun nañ ma ko xeeb wala ñi yàq ma wala dara.
Dañuy siisu.
Moo tax ma baax man dara jaralu ma ko ci àdduna.
J'arrive, hein, les gars, je filme rapidement, ça va? J'arrive 2 secondes, hein.
Waaw.
Alors, maa lay déglu, Rasta.
Maanaam lan laay wax foofu, maanaam nit day am jom. Gis nga sénégalais ñoom dañuy taamu liggéey. Yaa ngi comprendre? Liggéey bul taamu nit, chaque jour xëyal rek nga fas jom. Maçon baa ngi fii, yaa ngi comprendre? Mun nga jënd say socc nga ambulant, ah, mun nga jënd say tàngal man fraise ak say socc def ko sa carton, topp garage yi di jaay. Mun nga dem ci cosmétique yi nga jënd ay parfum ak ay saabu, nga wër ci kër yi di jaay. Yéen a ngi comprendre? Liggéey bi bari na, diw yaram 100 yaa ngi fi. Mun nga jënd ay slip ak ay soutien def ko ci carton, dugg ci kër yi da ngay jaay. Yaa ngi comprendre?
Waaye Sénégal y a Sénégal y a beaucoup de choses à faire.
Mun nga jënd ay yére xale di dem di jaay. Mun nga tànn ay fëgg a jaay.
C'est seulement Sénégal, Sénégalais moo rëy.
Waaw, mun nga dem tànn ay fëgg a jaay di wër di jaay. Yéen a ngi comprendre? Mais toog ci kër naan da ngay xaar liggéey bureau boobu, yow jàngoo jongo, kenn jàngalu la, kenn jongulu la, amoon nday benn xam-xam lu dul dem di puub si duus, doo si def ndox, doomu saram ndayam. Ah, du loolu, man loolu daf may met dugg ndey si duus rek day bi di la mbelle. Ah, loolu dara gënu koo met. Ah, Sénégal rek ngay dugg si duus nga gis day bi naan nii di la ñaawal. Ah, boole ci xet boo xamante ne mënoo ko nettali kenn.
Di la xool.
Ah, doomu saram nday bi, nit kay boo puubee yow jëlal ndox nga def ko sa puub bi mu dem. Nit mun nga yow doo seexlu sa bopp. Ah, mais doomu saram nday bi, yow nga puub ba pare keneen moo ñëw defaral la sa puub. Yaa katt sa nday, yow yaa toj sa cottu nday.
Billaahi.
Ah, déedéet, dañuy waxante dëgg. Dafa am ñoo xam foo mu wax leen dëgg nag mbaa mu xaraam.
C'est Non, loolu la.
Nit day set.
Mais c'est que problème bi
Damaa bëgg nit bu set.
Sénégalais dafa rëy. Gis nga Sénégal am na liggéey yu bëri yoo xam ne ñii buñ ko doon def mën nañ ci gis seen bopp. Mais sénégalais moo rëy, bëgguñu liggéey, bëgg lu yomb.
Waaw, loolu la. Ñu liggéey bëgg
Waaw, dañoo bëgg xaalis, bëgg lu yomb.
Am na ay góor yoo xam ne ay ziglo lañ.
Ñoom nañ toog caayam bi di tegu xam nga.
Xam Xam nga ziglo, am na ay góor yoo xam ne ay ziglo lañ, ziglo.
Waaw. Waaw oui.
Ziglo. Ñoom dañuy dem di entraîner ci tefesu géej bi rek, côté corniche ba la ñuy nekk.
Sama gars Waaw oui.
Xam nga meer bu ñu soxla góor rek foofu la ñuy dem.
Guddi
Côté corniche ba la ñuy daje.
Ak meeru tubaab.
Waaw, ziglo yi côté corniche ba la ñuy nekk, mooy côté Soumbédioune bi noonu. Côté Soumbédioune, zone Soumbédioune, zone Masiglaan bi noonu, ziglo yi fo lañ fees del. Waaw, fees del.
Ici, là, c'est fermé, non, le night shop? Ouais, c'est fermé. Où ça?
Xadi, ziar naa la, Xadi Dufi from Gambia.
Parce que là, je dois acheter des clopes là, mais là, c'est fermé. Waaw. Je vais après quand c'est calme.
Xanaa ci oto nga nekk?
Non, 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 damay maa ngi nii sama waar bi nii.
Ah, maa ngi dégg ay bruit rek.
Dama génnoon nii, xam nga.
Da nga pause.
Rab sama benn joint bu dëgër, ñëw jàkkaarloog sama gars yi fii.
Waaw, da ngay am dara rek boo amoon benn kaasu café nag, man boo amoon benn kaasu café.
Waaw. Non, Maa ngi nii, café gi laa dama naan café rek génn.
Ok, baax na. Waaw kay, comme léegi nag dose bi day mën a ñëw.
Saa yow, ah, tu veux quoi? Tu veux un bouchard? Non, rasta, yow ñoo bokk gang léegi.
Ah, yow ñoo bokk. Man bi ma xëyee ba léegi, xoolal, fay naa bi ñaari juin, fay naa leen ak benn kaasu café. Bu ma xëyee ba léegi lekkagum. Café rek.
Non, café da ngay am lu bari, surtout fii nii bu seddee nii sa waay. Bu duggee nii gàlle nii.
Doo xiif sax. Café boo koy naan lu bari doo xiif, day rey sa biir bi.
Si Bu ma duggee nii gàlle nii ba rey sama benn bu dëgër reer, jàkkaarloog sama play bi lu bari laay.
Waaw. Moo tax des fois man Gis nga su may wax du ma sóoraale cottu ndeyam boobu, da ngay am dara, doo faale la fa ndeyam, ñëpp ngay yemale ci pot sàmbur.
Ma ne ko joueur yëpp ngay gis.
Maanaam dëgg noonu la, dëgg kaani la, kooko ñab si ndeyam si bët da koy yëg. Dëgg moo demee noonu.
Non, yow borom baax nga.
Waaw.
Nga borom baax nga.
Sénégalais yi fii lañ toll ak ñoom, foo nga wax leen day dëgg. Ah, rusuñu, jommuñ. Ah, doomu saram ndeyam yoo xam ñoom ñoo ñu génne woon aljanna laa la wax, ñoo ñu lekk loo woon pomb, topp ñu ndey ba léegi, lakkal ñu wit ban ñoo ba imbécile.
Mais kii mais kii Affaire Aziz Dabala bi moom fa la toll?
Ay dëmm lañ.
Mu ngi avancé de foofu, j'espère. Yow foo nekk? Yow yaa ngi Sénégal wala?
Affaire bi dara Avancé wul. Non, man nekkuma Sénégal de.
Foo nekk?
Maa ngi Madrid nii actuellement.
Ah, Madrid, ok.
Waaw.
Foofu ba neige bi sonul leen rek, parce que fii temps yi moo ngi neige.
Non, ça va ah.
Ah, ok, tranquille.
Man moom kër gi yëpp am chauffage, douche bi sax am na chauffage.
Waaye kon yaa ngi baax kon. Fii temps dafa sedd guy.
Waaw. Maa ngi nii si salle bi taal sama chauffage. Te maa ngi nii ubbi buntu balcon bi.
Jàpp sa bopp waaye.
Ah, mu ngi sedd sax, mais damaa ubbi buntu balcon bi, taal sama chauffage, climat bi tane daal.
Ngay Espagne bëgg naa fa dem.
Pour nga xam ne booy tux affaire yi day génnaale quoi, xam nga.
Day génn. Waaw.
Boo tëjee affaire di tux, xeet bi day des fii. Damay ubbi waale buntu balcon bi.
Mais bon, après kii bon moom xet bi du yàgg quoi. Cigarette mooy xet bi moom mooy sopp. Moom du ma toog sax cigarette day nopp. Voilà mon gars, s'il te plaît.
Yow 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 Ban nga yow bu Maroc bi ngay tux wala bu Sénégal bi?
Bu Maroc bi, c'est-à-dire mooy bu kii xeer bi.
Bul jaar ci tur waa xeer bi.
Non, du ma jaar sur bi. Non, man ñaar yëpp. Ah, mais nag su ma demee Maroc moom, la plupart moom foofu loolu rek laa fay kii quoi, parce que loolu moo fa am.
Waaw, mais nag seen xeer yi léegi dañ koy rax de, dañ koy rax ak produit chimique bu bon. Te sax xam nga ni ñax ñax kii ñax bi moo gën.
Non, bokkul de.
Ba ñax bi bio la.
Non, ñax bi moom man Si day faj sax.
Ba ñax bi Naturel la. Garab la bi waaw ñax bi Waaw.
Man fii laa koy jëndee. Hollande laay dem chaque fois. Heure bu ma soxlaa Hollande laay xam nga ñun fii Belgique, Hollande jege nañ te une heure de temps da nga koy daw vite fait, xam nga, dem jënd lu ngay jënd, ñëw toog sa gàlle jàpp sa ñaam.
Dëgg la.
Xam nga foofu c'est légal quoi.
Baby, sama doom ñëw na, maanaam sama doom ñëw na, sama doom bopp. Maanaam gis nga ñax bi boobu dafa sax ci ndeyam, mu doon bio, doon naturel. Mais bu fekkee xeer bi la, ay produits chimiques yi ñu jël jaxase boole ko, yow xamoo produit nu mu produit woo, nga jël di ko tux di yàq sa xol, mu lay feebar.
Si. Mais Mais léegi booy léegi dañ koy filtrer bu baax de.
Non, même boo koy filtré, mënoo ko filtré ba mu set. Dafa am luñ ciy def li tax ngay tux sa cuugel bi di wëndeel. Dafa am lu tax am na am na
Si non man fo loolu moom heure bu ma demee kii rek Maroc rek côté yooyu quoi. Mais sinon man ñax bi rek.
De des fois boo sentiree, boo xëccee xëcc bu dëgër, da nga koy sentir si sa cuukeel. Bu fekkee bu neex bi la, bu neex bi nag laay wax, boo ko xëccee xëcc bu dëgër si sa ndong di nga koy yëg.
Si bon, après tamit xam nga gars yi tamit dañuy dox, mais tamit après dafa bëri façon ah.
Non, du loolu. Gis nga affaire yi dafa am ñoo xamante ne moomuñu ko.
Yaa ngi comprendre? Ñoom loolu lañ comprendre. Nekkul coobare képp ku ko tux rek da ngay dof wala da ngay mandi doo xam looy def.
Non non C'est Sénégal ñoom ñoo koy tox di dof parce que Sénégal dafa tàng jër déjà de un booy duñ lekk lekk bu baax, xam nga dañuy toog toog ci Toog ci naaj bu tàng bi, duñ sangu.
Sénégalais loolu moo leen nax. Waaw. Duñ sangu. Waaw.
Mais fii nii gis nga, billaahi, loolu noonu dafa luxe de fii nii ci Europe bi, billaahi wallaahi, gars yi am xaalis yi dëgg dëgg dëgg, ñoom ñoo koy tux ba pare dañuy set, dañuy moom seen bopp.
Dafa luxe kay.
Billaahi, Sénégal ngay gis booy dañuy tux di dof parce que maîtriser ñu ko.
Waaw du loolu xam nga Booy mooy loolu, ñoom lépp luñ dugg rek dañ ciy ëppal, loolu mooy seen problème. Tamit am na ñoo xamante ne dam lay wax benn affaire am na ñoo xamante ne dañ
Man dégg ma la fii des fois da ngay feebar, am na yenn feebar yoo xam ne da ngay dem fii hôpital, médecin bi moom moo lay prescrire loolu noonu, ne la demal tux. Billaahi day faj ah.
Man fii, man bu ma demee fii hôpital moom laa ñëw ndax damay tuub, ma ne ko tat laay def tat. Mu bindal ma ay garab yoo xam ne moom heure bu ma affaire sonalee rek garab yooyu laay naan. Bu ma naree sonal rek da ngay jël nday say garab. Nit dooy nëbbatu.
Mais kii problème Aziz kii c'est problème Nabou Leye bi moo ngi avancé de ah.
Ah, affaire bi avancé wul de, dara avancé wul.
Ah Bon.
Buñ ci tuddee Tarba Mbaye daal ba léegi dañuy kale dossier yi foofu.
Taro moom moo ngi ci Europe bi dégg naa ko.
Ñoom daal dañ ko Ah, mu ngi ci Europe bi, mais dañ ko bëgg a setal esa ñoom ci tànk yooyu lañ nekk.
Ah, mais en tout cas su fekkee moom daf ci bokk moom saa yi moom gëm naa ne kenn mënu ko setal de, parce que su fekkee daal man moom xam nga man moom damay wax ak sama diggante ak Yàlla rek.
Ah du loolu du loolu ama Tarba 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 man tuumaalu ma ko TikTok bi kenn tuumaa Modou Lo ndey mbilli ci moo ko duut baaraam.
Voilà. Man man moom Man moom franchement parler man moom xam nga bugguma tamit di wax loo xam ne man maîtriser wu ma ko quoi, mais en tout cas daal su fekkee takk na ci moom saa yi dina ci kii quoi, su fekkee Modou Lo moom moom moo génne ne Tarba la.
Moo ko tudd. Ñu génn setal boppam. Waaw Modou Lo ci boppam Modou Lo mu ne Modou Lo mu ne Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñoo jekkali Aziz. Modou Lo moo ko wax.
Ah, kon dina leer léegi.
Nee na moom jekkaliwul. Waaw, moom nee na jekkaliwul nee na Tarba ak Nabou.
Parce que police ñoom man Je pense que police sénégalais ñoom dañoo xarañ trop de, ñoom lu lépp xam nañ lépp Sénégal billaahi.
Dëgg la.
Problème bi moom xam naa ñoom xam nañ lépp, mais dañoo bëgg gars yi ñoom ñuy démas ñoom ñoom ñuy démasquante seen bopp benn par benn.
Commissaire Adrame Sarr def na liggéey bu am solo. Ma ne Adrame Sarr defoon na liggéey bu am solo, mais dañ ko fee jële.
Te
Esa sànni nañ ko ca àll ja ca mbooy ba. Ñoom daal boo nekkee nit ku dëgg rek dañ lay dindi foofu.
Ah, loolu la nag moo tax affaire bi dina yéex a développé quoi.
Dossier dossier Buñ jëlee Adrame Sarr teg ko keneen ba léegi lépp leen. Kenn mënatul comprendre. Adrame Sarr daal moo doon teg lu leer ci bëtu askan ba ci téléphone yi doon borné ba ci lag bi, yooyu yëpp Adrame Sarr moo ko feeñal. Ba ci apprenti digital yi feeñoon, Adrame Sarr moo ko feeñal. Appel communication ñu mu doon jokkoo, ñi ñu jàpp yëpp Adrame Sarr moo leen jàpp. Ñoom ba léegi defaguñ dara. Gis nga liñ ci jot a am ni yëpp li liggéey Adrame Sarr la. Bu yaboo nga xam loolu.
Te léegi gars yi jëlee nañ ko.
Jëlee nañ ko bu yóbbu nañ ko ca village ya.
Saa yi kon am na lu ah doy na waar de.
Waaw waaw kay.
Ya ma ne ko Yàlla na leer la ko, ma ne ko Yàlla na lépp leer ko ci kàttanu Yàlla.
Amin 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 waay.
Parce que affaire bi dafa ñaaw quoi, xam nga rek.
Kiis ka tappatuwul ba yéeg Jibril, Jibril bi tappatuwul ba yéeg Jibril.
Oui, dama tapoté ba yéeg, pardon.
Ricardo, En forme?
Waaw, wàccee naa la. Wàccee naa la.
Tranquille? Ça se passe? Tu pars où? Ah, en Espagne. Où ça? Ah ouais. Elle est où, Attends.
Yow fan nga nekk? Man yow fan nga nekk?
Hein? Ah, ok. Ah, ça va, donc là-bas, il fait beau alors. Combien de temps?
Man yow foo nekk?
Ah, ça va, tranquille, hein, alors.
Man sànq ba léegi man laajuma ko sax fu mu nekk. Moom mu ngi wax Belgique, mais est-ce que Belgique la nekk? Kii de daa mel ni France la nekk. Ay français lañuy làkk de. Ah, Jos, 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 yow nekkoo France?
Allô?
Man yow nekkoo France bi yow?
Non, Belgique laa nekk. Ouais, dis-moi.
Waaw, Belgique am na côté boo xam ne dañuy làkk français.
Il y a 30. Je t'ai donné combien?
Ma ne Belgique am na côté bu ñuy làkk français.
Ouais, c'est 30. Non, Belgique laa nekk, fii Bruxelles quoi. Fii France la ñuy laaj.
Waaw. Waaw, Bruxelles ak France, boo demee golo golo yi nekk bi brancard yi nekk fële mooy porte Clignancourt.
Gare du Midi.
40 euros ngay fay, waaw, 40 euros ngay fay.
Waaw, gare du Midi, waaw, 40 euros ngay fay.
Soriwul.
Mu yóbbu la.
Waaw.
Soriwul. 2 Heures de temps la xaw ma 3 heures.
40 euros. Belgique ak Paris. Xam naa foofu, ma xam foofu bu baax, yow toogal foofu. Man dem naa ba Milan, dem naa ba Milan.
Ñun moom fii Belgique moom dëkk yëpp ñoo ñu jege quoi.
Dem naa ba Suisse, dem ba Admas. Xaw ma ndax xam nga Admas. Admas dëkk bu neex la.
Non, dama koy dégg rek mais mosuma ko dem.
Yii ak a neex. Admas neex na, neex na, sedd na foofu daa sedd foofu, oh, foofu dafa sedd.
Mais dem Italie tamit neex na de.
Italie man dinaa fa ñëw de, dinaa ñëw Italie.
Italie neex na parce que man Italie laa jóge ñëw fi Belgique quoi. Italie moom fa laa gën a yàgg sax.
Dinaa ñëw mais du moment bi nag. Am naa balaa may ñëw Italie moom dinaa dem Sénégal ba ñëwaat.
Yow da nga yàgg. C'est Italie neex na trop.
Am naa koo xam ne sonal na moom, naa ñëw foofu, naa ñëw foofu, mais dinaa fa dem de.
Ah, demal parce que xam man a voyage dafa baax de saa yi. Ay dem gain gis leneen, gis yeneen dëkk xam nga.
Mais voyage tamit dafa baax, mais tamit nit fa nga am jàmm rek fa nga bokk. Xaw ma ndax comprendre foo xam ne daal yaa ngi fay gis sa bopp, yaa ngi fay yëg sa bopp, doo ko buuse tamit.
C'est ça. Non, comprendre naa. Non, doo dem fenn.
Waaw kay.
Mais voyage dafa baax tamit quoi.
Ndongo Ndongolo woy na ko, nee na sama bopp moo ma gënal du bañ naa la, wóor na Yàlla sama xarit nga, sama bopp moo ma gënal du bañ naa la, wóor na Yàlla sama xarit nga.
Ndongo ndeysaan.
Aka munoon woy.
Ndeysaan.
Yow dossier Aziz Dabala yow jaaxul la, gis nga day jékki ne affaire bi yënguwaat. Affaire daa mel ni Aziz mooy xeexal boppam. Man lu may yëngal loo saa duma ko tey, keneen ak keneen lu koy yëkkati saa du ko tey.
Ah. Billaahi, Aziz xaw ma ko de, waaye affaire bi doy na waar trop.
Ah, dossier bi dossier bi doy na waar.
Dafa mel ni dañoo tuur deret bu ñu waruloon tuur. Ma ne dañoo tuur deret bu ñu waruloon tuur quoi. Moo tax lii du mës a fay tant que xam nga mbiri leerul.
Dañ koo tooñ nag. Tooñ nañu Aziz lool.
Du mës a fay, ah oui.
Aziz tooñ nañ ko, tooñ nañ ko ba si kanamu Yàlla, tooñ nañ ko de.
Non, man nit en fait Nan nga mënee am esprit jàkkaarloog nit en fait di ko jam?
Eh waay, tooñ nañ ko.
Man loolu laa mënul comprendre. Putain.
Loolu mooy problème bi.
Ci Yàlla, ci Yàlla musal ñu.
Ñu jàkkaarloo nit di ko jam.
Mooy ah.
C'est pas normal.
Ak nu leen rey dafa ñaaw quoi.
Waaw, man maa ngi fay live bi, gars yi nangu ñoo tapote. Man nekk du ma nekk fi di yuuxu si air bi. Damay fay live dem si yeneen live.
Waaw, baax na rasta, man maa ngi wàcc sax xam naa maa ngi mooy loolu, yow ñu déggoo.
Waaw, du loolu, gis nga Sénégalais yi ñoo bëggul dégg.
Rafet na.
Booy nekk di wax dëgg rek dañ lay jàppee noonu wala ñi bañ la gratuitement. Fekk yow li ngay wax seen jàmm nga leen wax, dëgg nga leen di wax. Ah, naan boo kee ñi defaat ko sa kaw, rasta dafa réew, rasta dafa nii, dafa vulgaire. Damay fay live bi, nekkuma fi pour di yuuxu si air bi rek. Ñëpp bokk bëgg-bëgg, ñi ànd di xeex benn affaire ba heure bi da ngeen doon tapote kay, tapote leen live, ngeen sécuriser ko, ngeen partager. Ah, mais lii laa leen dox, lii mooy tas panel bi. Ku nekk taal panel à part, kee taal fee, kee taal fee, kee taal fee, su boobaa ñëpp tasaaroo, combat bi daal di yàqu. Ñii liñ bëggoon am nañ ko de. Ngeen yaakaar mun ngeen xeex. Moo tax man damay jël sama motuwaay bopp, jël sama yoonu bopp. Waaw, lu mu am rek ma xam ne lii la, dootuma bokk ak kenn xeex bi. Man maay jëlal xeex bi à mais sama bopp. Parce que koo dem ngay yaakaar rek ànd ak moom mu tas sa yaakaar. Koo dem ba commencé yaakaar rek mu won la loo xam ne yow doo comprendre. Fekk yow yéene woo si kenn lu ñaaw, yéene woo si kenn lu bon, mais am na loo ñoo xam ne ay xelu mbott lañ yor.
Xool compte bi kañ la ak ñaata personne ñoo ci nekk ak lan lay suivre moom.
Compte bi kii Collé nee na compte bi deux vidéos la moo fa nekk. Maam Thierno nag di doon
Deux ñaari vidéo kese moo fa nekk. Ñaari vidéo kese tey.
Deux ñaari vidéo kese moo fa nekk.
Maam Thierno nag di doon
Ñaari vidéo kese tey ba ñi vidéo yu mu capturé dugal ko ci la moom da koo capturé pare dugal ko ci.
Dinaa la may son bi après nga may woo 78 115 44 75, naa la ko envoyé incha Allah. Ne son bi la bëgg quoi, son bi woon woy Sonko ci kii bi, ci le huit bi quoi, bi ma yeggee si podium bi quoi, loolu lay wax. Dinaa la ko may, mais temps yi comme damaa xaw a pause politique moo tax ma posé le son yeeg yëpp, mais maa ngi ñëw. Loolu yow bu ragal loolu. Mais Sénégal kon réew mi nit ñi moom dóor moom man lu ñu doon dóoree daal baax na. Gars yi lu tax nañu ñu dem liggéey?
Dégg nga la fii foofu la réew mi toll laa la wax. Nu ne dañuy dóor yow lii nii kan la mënta yëngal ab xolam? Kan wax ma kan la mënta yëngal ab xolam rek? Toj nga sama bët ba toj nga sama biir ba ci Ci
Waaw. Waaw, nga dëgg, waaye sama bët ba yàqu na, wax nga dëgg de. Nit boo ko waxee bu sa bët ba yàqu ko yaram day daw.
Dégg nga ki wax ci suuf, dégg nga ki wax ci suuf di ko muñ loo di ko dalloo.
Waaw.
Boo bàyyi woon tuuti mooy dugg ci live bi, ngeen jéggal ma ci jooy ak affaire yooyu, commencé expliquer sa classe bu bëri yërmande gi commencé gars yi kii ne leen ko jàppale ndeysaan nangam nangam.
Ah waa jégale.
Ñoo lay dàq
Ah jégale leen ma, jégale ma jooy, xaw ma noonu maa ngi jooy su waree su ma teg benn problème.
Waaw, jéggal leen ma, damaa dugg ci live bi fekk samay nangam, sama yimpaañ wala sama yaay wala sama papa dóor kii nangam nangam, bëtam bi nangam. Hôpital laa ko yóbbu woon ni ordonnance yi ma jaaxal, xam nga. Gars yi jàpp leen su paree ñu ànd dem reer.
Eh waay Samba. Mais saa loolu neex na trop de.
Non, noonu lay def de.
Ah non, warul ma.
Daa dugg rek ma dem ca compte ba. Xooli vidéo yi, xooli compte bi kañ la ko créé. Compte foo la du dara.
Dama
li abonné ci ni moo la
Dafa des sa demande, yow mi demande sax mu wàcc mu kii nga wàcc. Gars yi ñoom ñooy kii ba pare après duñ tapoter, loolu tax. Waaw, allez ñëwal même ñëwal bisimilah yow mi soog. Ate yow mi yëgalee ñëwal bisimilah nit dof. Mu lay delloo ziar, yaa ngi jàmm ba.
Sant Yàlla bu wér, naka foofu?
Jaajëf waay. Gars yi bëggee nice nii. Ah réew mi jaxasoo rek.
Yaa ngi ci jàmm? Waa réew mi moom daa jaxasoo moom, xale yi moom fu mu nekk nii moom bàyyi.
Yéen noonu de.
Doo comprendre, dañuy jaay seen ngor rek man daal.
Loo xalaat ne ñeme wuñ ko, ñeme nañ ko, ñoo ngi koy def fi mu toll nii.
Dañuy jaay seen ngor rek, te doomu aadama moom yaakaar naa dignité mooy lépp ak ngor, boo ko ñàkkee rek yaa ma gën a xam.
Man de keroog bi may wax ak benn xale bu jigéen ma koy mbalak ñu taw ne ma ci waa ma ne comme gars yi ñuy wax rek, waa mais fils naka moom nag nice, mu ne cool, mu ne ko waa léegi gars yi lu ñu ciy def nag, mu ne waaye man maa ngi nii de, ma ne ko waa léegi nag lu ñu ciy def, mu ne ma waaye gars yi benn ma ne instant dama benn dambin rek laa yor. Ma dem ma nar ko laaj lu la mooy damit ba caa ma ne mu ko laajee weere naa comprendre kon lu xew. Mu ne waaye instant yi xam benn tamit laa yor, boo yoroon bu mag sax mën naa ko dem ci digg bi. Ma ne waaw kii moom daa mel ni li may wax li wax bokkut de.
Mbaaru.
Mais xam nga, mais boo fa nekkee naan ko ay yéeg ngaa ngay nekk bu lëgëre du la wax, da ngay bàyyi si biir rek. Mais réew mi jaxasoo na nag. Ah ma xalaat influenceurs yi ne ci réseaux sociaux yi, bu ngeen ñëwee ngeen tàll laay jukki jukki affaire yi, wax li société bi dund. Da ngeen fi nekk topp ay cas, ngeen nekk ay cas ak ay affaires yu amul benn njëriñ. Chaque jour matin, midi, soir nit ñi doon wax li xew. Nañ wax Sénégal li xew ci dëkk bi ba ñëpp xam ne dëkk bi lii moo fi xew. Man loolu mooy sama gëm-gëm.
Salaamaaleykum.
Su ngoonee nag, su ngoonee boo ñëwee tamit phénomène la kii bi nañ ko waxtaanee, làmb ji, simol yi.
Non.
Simol yi nga simol yi naa ngi ciy ñëw parce que simol yi ministre bi léegi jël na arrêté te lii ba mu ko war a def dafa yàgg. Mooy bépp mbër boo xamante ni say supporter ñoo nekk ci da nga bëree pare nga ànd ak ñoom ñu nekk ci mbedd bi di nangu téléphone jàmbure, yow mbër mi yow lañ jël si. Bu yeboo comme mbër nga wax ko yëgal ko ku bu yeboo ku amati làmb bala ngaa départ say mbokk nañ génn waa supporter yi defkat yi xam ngeen leen, yéen a gën a xam ñuy def. Ne leen carrément bu ñu kenn indi benn problème, jël ay nit ngeen fay leen, yéen mbër yi yéenay jël ay nit dugal leen ci biir ful bi, kun gis ngay jël téléphone yooyu ñu ne la diw la ak diw ak diw ak diw, léegi mbat mi saafara wu. Waaye fii bu leen fa doon nit ñi lépp mën nañ ko den lijjanti.
Billaay.
Waaw, allez ki sopp ñëwal maam. Maaleykum salaam. Ça va? Ça va bien am la ñuy jaar. Jaajëf waay.
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Waaw.
Maa ngi woote.
Gulumbu.
Waaye dama lay bëgg a wax xam ne wax ne sa Binta Meti mécanicien mi
Waaw.
yëfam moo gën a siiw. Dama lay alerte rek wax la, gis nga affaire lesbienne bi.
Waaw.
Man bi man Gambien la dem Sénégal liggéey bu maa ngi liggéey centenaire. Waaye dama lay wax ne ay ñi nga xam ne boobu laa la wax nag, xoolal 2016.
Waaw.
2000.